Ndax damaa fekke.
Ndeysaan.
Ñu jël teraanga teg ci yow. Teraanga ju mag mooy lan? Sunu dooma, sunu xarita, te nit ku baax la, te tangam lawul kenn. Ñu seereel la ko ci julli géej ga, yow soxna Fat Samb. Kon loolu damaa fekke. Waaw, fekke nag moom ab cër la.
Ndeysaan.
Waaw, fekke naa, gis naa. Kon nag ñu ngi doolee sant bu baax a baax a baax mbooloo ma yépp nag. Di doolee sant Malick Seck mi ngay wax nag. Ba mu àndeek jànkat yi, daf cee taxaw taxawaay bu rafet boo xam ne bi bu mat bu matale la. Bañ ko nee sëñ Malick, yow yaa war a jël. Ba mu jëlee, Yàlla def ci sutura su toll nii, soxna yépp danoo walbatiku génn ci bitti.
Ndeysaan.
Nekk fa.
Billaay dëgg la.
Waane nekkin woon fa nekk. Taxawaay bu rafet la ci Malick Seck taxaw.
Ndeysaan.
Moo di dafa jàng te fowut.
Ndeysaan.
Te jàngantuwut, dafa jàng te fowut. Jàng njàng mu tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, moom ki nga xam ne mooy sëñ Malick Seck. Kon xam naa ne ni def moo di delloowaat la kàddu gi, seen xarit, seen soppe, Serigne Cheikh Ndaw Baye Fall. Alali Cheikh Ibrahima Fall nag nooru daare ni.
Jërëjëf, macha Allah, Baye Cheikh, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax a baax, di nuyu sëñ Abdou Faye, le grand journaliste, waaye nag macha Allah di suñu doom. Sëñ Maam Cheikh Fall, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delloo baax, soxna Fatou Bintou Samb. Auzu billahi mina seytaan rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Wal hasri inna linsana la fi xusr inna lisina amanu wa hamilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bi sabri. Ñu ngi ñaanalaat xalifatul am fi tarixatul murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Mbàkke bala mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanal baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina. Waaye di siyaare baax jàmbaari Serigne Touba ji nga xamante ne mi ngi ci diwaanu Cap-Vert. Waaye noonu la ñuy siyaare baax jëwriñu Abdoulaye Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal kàttan ak wér. Waaye dañu fàtte benn yoon Baye Fall bu mag ba, taaliba Sidi Ibrahima bi, jëwriñ Alaaji Fay, di ko ñaanal ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina. Di siyaare baax a baax grand dame foofu ca Sacré-Cœur. Waaye di siyaare baax suñu waajuru jigéen wa ca kër ga foofu ca Sacré-Cœur. Di la siyaare baax soxna Fatou Bintou Samb. Waaye di siyaare baax Serigne Abdou Faye, sama séeréer bu ñaawul bi, saa Ngunjaan. Man nag xam naa ni soxna Fatou, Danaa ko gane ji Ngunjaan, mu defal ma cerey mbuumum saab-saab.
Waaw. Waaw, war nañ ko mën de.
Waaw, non, mën nañ ko, mën nañ ko. Mooñ lañ man, buñ la mooñalee rek nga summi leen sàppo. Mooñ la jigéenu séeréeru Ngunjaan yi man.
Macha Allah.
Waa, di siyaare baax suñu sama baay, sama taalibe.
Ndeysaan.
Day sama baay ba pare wëlbati ko nekk sama taalibe.
Waaw, loolu moom bëgg na noo xam lu waral loolu.
Waaw. Moom Baay Cheikh Ndaw Baay Fall.
Waaw.
Sama baay la, waaye daa wëlbati ko nekk sama taalibe ca ànd bii du fii, maa ngi moom Lamp Fall la.
Wallaay, lu yàgg dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal tawfiix, di ko ñaanal ak wér, di ko ñaanal yokkute. Ndax tool bii ñu nekk kat, dañ koy yàgg ànd maak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu yor goj bi ci côté pind teen bi, ma yor goj bi. Wala bu ma xëccee goj bi ba baag bi génn, ma sotti ci paan bi jox ko goj bi.
Waaw.
Mu tëmbal baag bi ci biir teen bi, daal di jukki.
Ndeysaan.
Bu jukkee ba baag bi génn, mu teg ko ci pind teen bi, daal di sotti ci geneen paan bi. Man it ma daal di defaat. Bu paanam feesee ma paan.
Ndeysaan.
Léegi li jigéen ñiy def mooy yenalante.
Yenalante.
Maanaam damay yan, jàpp yan ma ba pare.
Waaw.
Ñu teg ci pindu teen bi, mu jàppaat moom it, ma jàppaat yan ko.
Ndeysaan.
Noonu lañu ànde woon ci toolu Sëñ Tuubaa ba tey ji.
Ba léegi kay, macha Allah.
Waaw, kon nag lu yàgg dëgg la. Ca dara raxu ko lu dul Sëñ Tuubaa kese.
Kese ak Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Fall dal ndongo yi, macha Allah, Murid Sadex lay wax. Waaye nag nee naa leen Baye Cheikh Ndaw moom di ànd ak moom ci waxtaan wi daf may neex, ndax mag mat naa bàyyi cim réew. Sëñ Abdou Faye, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, Mama Fatou, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa cër ak sa wàccuwaay. Di la wax ne rek mbégte la ak contentement à chaque fois ñu jàkkaarloog yow ci plateau bi di Salimto. Rek ñu ngi am mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf Abdou, ñu ngi lay nuyu yooyu di la ziar. Xam naa ni rek suñu technicien bi bu ñu mënee indil rek ci sëñ Malick Seck xasta boo xamante ne bi dinañ ko tijjeewaat laata ñuy attaqué lii di actualité, ndax nag bu ñu fàtte ni tey yendu Océan sëñ Malick lañu dalal ci waxtaan wi. Wala ñu bàyyi actualité bi dugg ba pare.
Xam naa dañuy teg benn xasida rek. Ñëw soog a def li nga xam ne
Waaw. Ñu daal dugg ci actualité bi. Waaw, kon noonu baax na. Mu mel ni ki sëñ Malick Seck moom lañ dalal tey ci yendu Océan FM. Soxna Ndiémé Thioune Maam Diarra, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la kontaanee. Tubarkalla, taw bu jigéen nee naa leen mooy taw. Macha Allah, bu jàppande rek sëñ Malick Seck ngeen daal ñu koy indil, ñu bëggal ko fidèle auditeurs yi ñuy topp saa su ne di bàyyi xel émission bi di Salimto mu boole.
Waaw waaw.
يا من أمان أجل وإنك مؤجل.
Dema.
يقلنا يا إبنا من دخل كفنا المساك سلمي من قد أجاب بلا يوم لست أولا قبل سوي تكلم.
في نبي صل على الخير الرسول.
يا من بي يا بزول بلال وسبيل وتتقبل خلمي.
ما هب لي يكون خلمي.
بسارة.
Ayca, mu mel ni kii kooku mooy Serigne Malick Seck di jànkatu xasida, macha Allah. Nee na leen ba mu ko commencé léegi yàgg lool, mu nekk ci rek Seck, Alaaji Malick Seck jës bu macha Allah. Ñu daal di dugg ci actualité, boo nu mënee indil actualité rek ak Abdou Faye, ko defee ñu daal di des ci waxtaan bi, incha Allah.
Waaw Mama Fatou, waaw Mama Fatou.
Suñu actualité ak Moussa Niang.
Waaw Mama Fatou, actualité bi dañ koy daal di dooree rek ak 24 heures mi nga xam ne moom mooy sunu quotidien maison. Waaye tey nag mu ngi waxtaan, mu ngi commencé ci xëtam bu njëkk ci waxtaan bu am solo bu nga xam ne Bassirou Diomaye Faye, sunu président, daal dina ko def ca 79e session ordinaire bu assemblée générale des Nations unies, nga xam ne ñu ngi amaloon benn ndaje bu yaatoo yaatu, nga xam ne njiitu réew yu bari dinañ fa daje ngir waxtaanee li nga xam ne moom mooy doxalinu àddina bi ak naka la ñuy def ba réew mu nekk rek daal di am li nga xam ne moom nga yellool ci àdduna bi ak lépp loo xam ne rek doxalin la ci biir àddina bi. Waaye bu ñu jógee foofu rek dañuy daal di ba léegi dañuy des ci 24 heures. Moom nag mu ngi ñu wax ne mémoire et lieu de mémoire et de réflexion, nga xam ne tey mooy 26 septembre, nga xam ne mu ngi tombeek perte bi nga xam ne perte nañ ko sunu bateau le Joola, nga xam ne mu ngi nekkoon bateau wu 500 places, waaye tamit daal di ñàkkloo bakkan lu toll ci 2000 morts. Loolu nag nekk situation boo xam ne Sénégal du ko mës a fàtte. Waaye tamit bateau le Joola, problème bateau le Joola nekk na problème boo xam ne bokk na ci problème maritime yi gën a am doole fii ci àdduna bi. Bu ñu jógee foofu rek dañuy daal di tàbbi ci ki nga xam ne moom mooy Birahim Seck, nga xam ne dafa rejoindre ki nga xam Birahim Seck, nga xam ne moom mu ngi wax ne la partialité neutralise la reddition des comptes. Moom jàpp na ne rek reddition des comptes ni ñu commencé daa jaarul yoon, ndaxte dañoo commencé di parparloo te loolu nekkul woon li nga xam ne moom la ñu woote. Waaye tamit xam naa dañuy jeexalee rek. Bu ñu dañuy tàbbi si li nga xam ne moom mooy Tribune, nga xam ne Tribune mu ngi wax ba léegi ci Birahim Seck. Nee na la trajectoire prise par l'initiative de la reddition des comptes n'est pas la bonne. Moom nag mu ngi jël ay kàddu yooyu noonu di ko jëmale ci ki nga xam ne moom mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Seet bu Moustapha Guirassy tamit moom mu ngi soutenir ki nga xam ne moom mooy Pastef. Loolu nag ki ko xam ne mooy ba léegi Tribune. Dossier atterri, dossier waa HCR bu Dakar, contentieux dossier HCR bu Dakar. Moom nag daal dinay tàbbi ci Bureau international du travail. Ba léegi Tribune di ñu wax ni rek Ousmane Sonko daal dina am ab transhumant bu njëkk, muy Mame Boye Diao. Mame Boye Diao, à partir d'aujourd'hui moom dafay dem li fi nga xam ne moom mooy Pastef. Loolu Tribune di ñu ko xamal. Ñu jàll ci ki nga xam ne moom mooy L'évidence. Malaw Sow parle de trahison à Macky Sall. Nee na Malaw Sow daal jàpp na ne Macky Sall da ko daal di da leen daal di trahir. Waaye nag bu ñu jógee foofu, pour une majorité conséquente, parti 7 de Moustapha Guirassy daal dina rek jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef ngir ñu daal di am li nga xam ne moom mooy majorité foofu ca Assemblée nationale. Ousmane Noël Dieng nag moom mu ngi annoncé li nga xam ne moom mooy candidature am ci législative 2024 yi ñu toll nii.
Waaye tamit ba léegi rek moom mu ngi xamal ne Cheikh Dieng ak Mame Boye Diao, Cheikh Moustapha Dieng ak Mame Boye Diao, ba léegi ñoom ñu ngi rallier ci li nga xam ne moom mooy cause Pastef ngir jàppale ko mu am majorité foofu ci Assemblée nationale. Le Quotidien nag moom mu ngi xëyee ci li nga xam ne moom mooy opposition bi. Ndaxte moom nee na opposition bi def nañ, ñu ngi def lépp lu leen war ngir élection législative yi bañ a am. Ñoom dañoo bëgg rek annuler li nga xam ne moom mooy élection législative yi. Ba loolu tax na déposé nañ benn recours ca Cour suprême ak Conseil constitutionnel bu CEDEAO ngir annuler li nga xam ne moom mooy datu 17 novembre yi ñu jëm. Bu ñu jógee foofu ba tey dañuy des ci Quotidien. Moom mu ngi wax ci li nga xam ne alliance bi nga xam ne Sonko def na ko ak Aly Ngouille Ndiaye. Sonko mu ngi koy def ak Aly Ngouille Ndiaye, waaye tamit dañuy wax ne rek Sonko mu ngi daal di jéem a woo Aly Ngouille Ndiaye ngir mu fekk si ko. Naufrage le Joola, Bassirou Diomaye Faye moom mu ngi waxtaan wax ci li nga xam ne moom mooy li xewoon fële ca li xewoon ci 26 septembre 2002. Bassirou Diomaye Faye mu ngi ciy jël ay kàddu yu am solo, di ci wax ne dañoo war di fàttaliku ñi nga xam ne ñoom la ñu daal di perte ci li nga xam ne moom mooy naufrage du bateau le Joola. Waaye bu ñu paree foofu dañuy daal di tàbbi ci ki nga xam ne moom mooy Libération. Libération nag moom daal dina ñëw rek wax ne Société Générale bu Sénégal siphonné à l'intérieur, maanaam lu toll ci milliard ak 911 mille, 1,911 milliards de francs CFA la ñu daal di sàcc fële ca Société Générale bu Sénégal. Écroulé par le doyen des juges, expert de banque. Expert ki ko def nag mu ngi doon ab expert bi nga xam ne mu ngi doon liggéey foofu ca Société Générale. Aucune nation ne devrait imposer aux autres ses pratiques ou ses valeurs comme des normes universelles. Loolu nag muy ay kàddu yi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko ca sommet ba nga xam ne amee woon na fële ca États-Unis. Maanaam loolu rek mooy ci faram-fàcce mooy benn réew warul imposer beneen réew li nga xam ne moom mooy ay jëf-jëf ay jëfam. Waaye tamit ay li nga xam ne moom lay dund, benn réew waru ko forcer li nga xam ne moom mooy beneen réew. Dañuy daal di tàbbi ci ki nga xam ne moom mooy L'Info. L'Info daal mu ngi wax ci les vérités crues du président Bassirou Diomaye Faye à l'ONU. Dafa mel ni nag suñu taskatu xibaar yi tey bégg nañ lool ci li nga xam ne moom mooy taxawaay bi nga xam ne suñu président wala discours bi nga xam ne suñu président amal na ko foofu ca États-Unis. Ndaxte ñun loolu rek la ñuy xaar ci ki nga xam ne moom mooy suñu président, ba su génnee rek mën ñoo représenter ñun ñëpp. Dañuy daal di jeexal ak ki nga xam ne moom mooy Enquête. Mu ne l'heure des grandes manœuvres. Maanaam boo xoolee nag moom mu ngi génnee ñoom Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany ak yeneen i leader politique ñi nga xam ne ñu ci bëri dañoo def alliance ngir mën a xeex li nga xam ne moom mooy xeex jàkkaarloo ak li nga xam ne moom mooy Pastef. Mu ne l'heure des grandes manœuvres, maanaam tey jii nii jot na ñu def lépp lu nu mën ngir mën a daaneel li nga xam ne moom mooy Pastef, waaye tamit wala rek ngir xañ ko mu am majorité. Te waaye bu ñu seetloo rek, ñoom li ñu bëgg mooy am li nga xam ne moom mooy majorité, wala ñu am li nga xam ne moom mooy cohabitation. Cohabitation nag mooy fexe ba ñoom ñëpp ñu tolloo fa ay député, ba kenn ku nekk rek loolu lan mu des ay quelques députés yoo xam ne ay non inscrits la ñuy doon, ba kenn ku ci nekk rek loo bëgg a voter ci réew mi dinañ ko saytu, ba ku ci nekk di nga mën a am doole boo xam ne di nga mën a tere sa morom mu voter loo xam ne baaxul ci réew mi. Xam naa Mama Fatou, lii mooy li ñu indi woon tey, di leen jaajëfal.
Jaajëf Abdou Faye, macha Allah, le grand journaliste lay wax, ñu ngi koy jaajëfalaat ci actualité bu matale boobu. Xam naa ni dañ koy def tour de table rapidement rek, ndax nag ñu ngi xamal ni suñu invité dafa daal di yegg si, muy sëñ Malick Seck mi nga xamante ne tey moo waral yendu bi. Ñu bàyyi soxna Ndeye Fatou Mbengue mu daal di nuyoo, daal di addu ci actualité bi, ñëw ñu ñëw ci sëñ Baye Cheikh Ndaw, ñëw ci sëñ Mame Cheikh, bu ko defee ñu daal di ñuy indil ki nga xam ne bi mooy suñu invité. Sëñ Abdou, mën a goo dem tooga rek yow, ndax da nga koy tëj, waaye àlla soxna Ndeye Fatou kii bi ayca.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Barke borom Touba, doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, barkeb Cheikh Amadou Fadal mi ñu gëm te doyloo ko. Jërëjëf soxna Fatou, Ñoo ngi lay nuyu. Di jël sunu nuyoo di ko teg ci sa loxo nga jàllaleen ñu ko ci kilifa rajo bi, sëñ Ablaye Diop, sunu partenaire ñun ñëpp, sunu directeur, sunu xarit, sunu lépp.
suñu directeur, Ndeysaan.
Waaw, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko ba fii mu bëgg a yóbbu rajo bi ak sax entité bi mu yor yëpp, mu yóbbu ko fu kawe njortam.
Macha Allah.
Ci barke Cheikh Modou Fadal.
Amiin, amiin.
Di leen nuyu, maa ngi nuyu Baye Cheikh Ndaw bu baax a baax, di nuyu sëñ Maam Cheikh Fall daal ndongo yi. Di la delloo nuyoo bu baax sama doom ji, soxna Ndiémé, sama partenaire. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu tamit waa régie bi ak ñi nga xam ne mooy l'ensemble du personnel de la rajo Océan FM 98.7. Maa ngi leen di nuyu. Di am sama mbégte, di am toujours mbégte di ñëw di partager ak yéen li nga xam ne moom moo di les programmes. Donc di nuyu sëñ Abdou Faye, sunu doom bi moom tam, waaw, c'est un grand journaliste.
C'est un grand jàmbaar la.
Jàppal nii rek ci kaw ci kanam. Loolu la, góorgóorlu.
Waaw.
Rien n'est impossible.
Mooy tax a doon góor.
Góorgóorlu rek.
Dëgg la.
Mooy tax a doon góor. Di kontaan ci ñoom Moussa Niang ñëpp rek.
Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu.
Franchement ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar soxna Fatou. Xam naa actualité bi nag boo ñëwee moom def na round up bi. Ba nga xamee ne rek gis nañ ne actuellement le pays va mal.
Très mal.
Waaw, comme ni ko Alpha Blondy waye rek, le pays va mal, te loolu nag ñun ñoo ko war a redresser waat. Ñun ñoo ko war a delloowaat ci raay yi nga xam ne, parce que xam nga soxna Fatou, kenn ku ci nekk li nga bëggal sa bopp, na nga ko bëggal sa morom. Bu ko fa Yàlla tegee.
Billaahi.
Parce que xëy nekk président rek du ku nekk, du ku mu neex nga doon ko de.
Maanaam intérêt général rek.
Yàllaa si jàpp ba pare intérêt général la.
Wallaay dëgg
te nag fu ne nga ne fa te mën lépp tam, Yàlla rek ko yee.
Rek ko mën.
Waaw, kenn ku ci nekk am nga loo tële. Président yi sax am na lu ñu am, am na lu ñu mënul.
Dëgg la.
Waaw, ñi nga xam ne ñooñu gën a mag ba ci xut bi yi nga xam ne sax ñooñu jiite woon, kenn ku ci nekk da nga am benn mission boo doon dox, sa morom ñëw dox li ci des.
Dëgg la, macha Allah.
Donc loolu ñun dañ ko war a def, mais man politique gu Sénégal bugguma ko.
Sénégal de dañ lay fal ba pare bëgg laa folli.
bugguma Parce que nit ñi, kenn ku ci nekk da ngay opposé, dëgg la.
Dëgg la.
Balaa ngaa nekk xëy na balaa ngaa diriger léeg-léeg da ngay opposé. Mais aussi tam il faut qu'on ait les pieds sur terre.
Vraiment.
Xam ne tamit am na yoo xam ne Yàlla moom moo koy dogal.
Billaay dëgg la.
Waaw, mais ni ma gisee opposition fii, bëgguma ko. Li fi jàll si ginnaaw ku ne xam na ko, duma ko wax. Mais actuellement on a un nouveau régime. Moi je suis apolitique. Man xareñu ma sax si politique, mais nag am na, j'ai mon mot à dire. Dégg nga, ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla tegagum, yàggaguñ fi.
Dëgg la.
Donc waragu, l'heure n'est pas au bilan. Yeggaguñu si bilan. Ñoom nee nañu am na lu ñu fi fekk. Ils sont en train de am ñi ngi dañuy nekk di wër. Pendant toute une année mën nañu wër te li ñuy wër Duñ ko jàppagum.
Wër duñ ko gis. Dëgg la.
Donc il faut que ñun ñi nga xamee ne tamit ñoo leen fi teg. Waaw, ñi leen fi teg voté leen ba ñu Yàlla jàpp ci ñu teg leen, il faut qu'on leur donne le temps.
Vraiment.
May leen temps aussi ñu la 6 weer kenn mënu cee def réew mu yàqu 50 at.
Déedéet, mënu sotti de.
C'est pas normal. Il faut que ñun tamit ñu bañ a, parce que politiciens yi aussi dañuy nax rek.
Billaay.
Di dund, parce que ku fi toog aussi sa bopp nga fi nekkal. Soo xoolee ci, parce que tam nit ki, nit mënul dëkk di def lépp lu bon.
Dëgg la.
Au moins di nga def juróom yu baaxul, nga def benn bu baax. Mais duñ la waxal jamais lu baax looy def. Soo dee jéem ñu ngi lay galgal di critique rek.
Critique rek.
Sénégalais moom critique ak yàkkamti.
Critique rek, waaw, critique rek. Critique rek.
Ak yàkkamti. Li nga gis nii mu xew fi nii ci affaire politique, ñu bëgg ko teg ci ndodd ñi nga xam ne ñoo fiy door a teg. Mais màngaan yàgg na fi. Xale yi ba ñu dalee dee ci géej gi kañ la?
Yàgg na.
Xam nga yenn yi aussi il y va de la responsabilité de tout un Parents yi, éducateurs yi, dëkk yi ñëpp.
Tout un chacun. Responsabilité partagée la de.
Parce que nag ki teggi na tam jox ko sa doom ne ko demal dugg ci ndox mi nga dem tekki wala nga dee, dem taxul tekki. Am na ñoo xam ne ils ont fait 40 ans en Europe, mënuñu am passe bu leen delloosi.
Mooy responsable principal bi sax.
Ah, c'est des clochards yu nekk dans les coins de rue di nelaw ci mbedd yi di yeewu. Soo ko waxoon seeni mbokk de kooku jarul woon muy dem.
Déedéet.
300 000 bi ngay jël di ko fayee gaal, soo ko investir fii, ñii fi nekk gëm seen bopp di jël seen sacoche di teg seen muy taw ci seen kaw. Léegi rek maa ngi dajeeg ñoo xam dama leen xool nga xam ne ñii, ah, ñii lu leen teree dem, jom moo tax demuñu ci gaal gi.
Ci kaw tali bi surtout. Barke Serigne Touba.
Ñi ngi jël seen saak teg ko, mi ngi taw ci seen kaw. Ah, ñu am seen bi li ma leer ci seen saak bi li ci nekk matul 100 000 francs.
Déedéet.
Mais gëm nañ seen bopp, ñi ngi ci mbedd mi, dinañu dajeeg Yàlla sunu borom. Il faut que tamit ñu gëm Yàlla te wóolu ko.
Jërëjëf. Macha Allah.
Te aussi tamit les politiques politiciennes là, ñun ñu bañ ñu ci ak yi ñu bañ ñu ci emporter. Ñi nga xam ne mooy ñoo fi nekkagum, nañu leen bàyyi ñu liggéey. Parce que un an, 2 ans sax doyul.
Déedéet.
Mais nag comme am na nu ñu commencé fi ñu toll nii, fokk ñu bàyyi leen, nañ leen may majorité. Ñu mën liggéey, parce que tamit bu fekkee ne tamit ñi ngi leen di galgal nii, su fekkee ne amuñu majorité tam dafay ça va de mal en pire.
Day daal di metti.
Parce que lu ñu yëkkati nga galgal mu dem, kañ la réew mi di dox?
Doy na waar.
Te ñun mënuñoo dem. Ñun mënuñoo dem te suñu njaboot duñu dem. Fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, lu ñu mën a am fii lañ koy amee. Ñu tekki fi mbaa ñu bañ fa tekki ba Yàlla ñëw ñu dem.
Ndeysaan.
Donc il faut que tamit loolu ñu bàyyi ci suñu xel. Nañ leen bàyyi ñu liggéey. 6 weer kenn mënu cee def réew moo xam ne 100 at mi ngi ci guuta. Voilà.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatou Mbengue mu sëñ Fallou, nga wax lu am solo. Fal la ba pare bëgg laa teg pression mbaa faagaagal la, loolu dafa xaw a metti loolu. Sénégal nag loolu mooy seen fort. Kon sëñ Baye Cheikh Ndaw, ci actualité bi rek rapidement.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye Fatou Mbengue mu sëñ Fallou. Daanaka li ci ëppoon solo lépp wax na ko. Li ma ci gën a neex nag mooy Ndeye dafa xaw a dégg olof.
Waaw.
Waaw, ndax kay yéeg ci garab ñi di ko tuñ ngir mu jàll ca kaw te yéegagul ca kaw, boo téyeb tànkam du mën a jàll.
Dëgg la.
Kon nag foofu la Ndeye waxee, mooy galgal boobu nga xam ne nag dafa nekk dëkk ci tànk yi. Yàgg ci lool nag. Te itam yàgg gi nag jural nañu metit.
Wallaay.
Dëkk moom boo fa nekkee te suñ borom dogal nga nekk ca dëkk ba, suñ borom defal la ndimbal ba nga jàng jóge ca dëkk ba dem ci beneen dëkk, jógewaat fa ngir dellusiwaat ci sam réew, di fas yéene jàppale leen, waroo sam réew.
Déedéet.
Kon ña nga xam ne it ñoo lay jàppale waruñu la, ndax parce que ñu ngi woon ci dëkk bi di jàng ba jóge fi dem feneen, waaye ban ñëwee itam lan am lépp dañoo ñëw wëlbati ko boo bëgg koo bokk ak ñi nga xam ne ñoom lan bokkal dëkk bi.
Ndeysaan.
Ñooñu waruñu seenam réew.
Wallaay.
Kon kay nan leen jàppale rek bu baax a baax. Jàpp gi nag ni ñu koy defee yomb na yombut. Nit ki nga xam ne waxi teyam ak jëfi teyam soo ko méngalee mu doon benn, sooy wut xarit wutal kooku.
Wutal kooku, Dëggul.
sooy jàpp itam jàppal kooku. Ndax li ko waral mooy ku dëggoo ngi nii, te itam waru leen, daf leen di jaarale ci dëgg gi. Dadi nag ñëpp mënuñoo maase am dëgg. Déedéet, boo dajalee mbooloo ñëpp mënuñoo maase am dëgg, waaye ñëpp itam mënuñoo maase di wax loo xam ne doonul dëgg. Am na ñoo xam ne la ñuy wax mooy dëgg si ñoom, bu dee ci seen néeg, bu dee ci ca bitti, bu dee fu mën di doon rek. Kon nag li am solo mooy nanu jàppante ñun ñëpp te góorgóorlu bu baax a baax a baax, te it moytu naxante bi nga xam ne moo nekk ci biir. Sama dooma war a tekki, doomi maam Seex warul tekki. Suñ ko defee itam nag erreur rek lay doon bu rëy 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 rëy.
Jërëjëf, macha Allah, Baye Cheikh Ndaw. Sëñ Maam Cheikh, ngeen gis ne aussi tey ji le 26 novembre bi dañuy fàttali bateau le Joola bi nga xamante ne bi moom moo suuxoon.
Xam nga soxna Fatou, ñu ngi masawu ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu ñàkk ci seen bakkan. Yàlla na suñu borom yeesal yërmande seen kaw, leeral seen bàmmeel. Njaboot gi ñu fi bàyyi, Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala teg ci loxo. Soxna Fatou, dara gënta metti lu mel noonu.
Ndeysaan.
Ndax bu ma koy fàttaliku day mel ne tey ci man sama di baaraam yi.
Billaay ndeysaan.
Booba ku ñuy wax premier ministre bi fi nekkoon, Mame Madior Boye la, moo fi nekkoon premier ministre.
Est-ce que
Jamono yooyu ci la nguuru président Ablaye Wade. Waaye li ko waral lépp dafa am loo xamante ni moo amoon, soxna Fatou.
Muy lan?
Ca li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax: réew mi nañ ko sang bala ñu koy sange deret.
Waaw.
Dafa am lu ma mas a wax fii, soxna Fatou. Daa am bis kilifa gu mag wax, nit ñi yuuxu mel ne footballeuru Sénégal boobu numéro 10 bu siiw bi. Nu mu tudd, Abdou Faye, Sadio Mané dugal bii. Sénégal yi yuuxoondoo, génn kilifa daal ni tëx génn. Daal ni ñiy yuuxu lan la ñuy yuuxu ci dëkk bu sell bi?
Ndeysaan.
Ñu ni li ñuy yuuxu kat am fowum àdduna doo nga tax. Mu ni bis dana ñëw Sénégal danañ jooy jooy yoo xamante ni seeni jooy du gaaw a fer mukk.
Wallaay ndeysaan.
Toll nañ ci.
Loo ma jàppoon ko mu nekk sama mémoire.
Jooy yi de ba tey
muy loo xamante ni jooy yu dul gaaw a fer mukk ci kër gu àdduna, muy mbirum batalo Joola bi.
Waaw.
Nga xam ne mag ñi waxoon nañ ko lu jiitu. Am na ñoo xamante ni nag rendre ñu ci compte, bàyyiwuñu ci xel.
Dëgg la.
Man nag man ma bokk ca ña nga xamante ni damay denc sama mémoire, di def archive, di denc. Ci loolu muy loo xamante ni lu metti Sénégalais gépp la, waaye muy dogalu suñu borom. Beneen bi ci des li ma ciy dolli, am na ci ñoo xamante ni mbir mii bëgguñu mukk, saa yu ñëwee dañ koy politiser. Ndax lan? Ngir li état di génne ngir joxe ko ñi nga xamante ni seen mbokk ñoo Ñu ciy am pourcentage, pourcentage yooyu ci la ñuy dundale seen kër, soxna Fatou.
seen mbokk ci wàcc. Wallaay. Ndeysaan.
Muy wax jama ayu Casamance yi, am na ñoo xamante ni bu ñu sayoon ay wi du fay mukk.
La ilaha illallah.
Soxna Fatou, am na ñoo xamante ni bu ñu sayoon ay wi du fay mukk.
Ci la ñuy dund.
Xam nga lu tax? Seen ceeb, seen oto 4x4, seen clim, lépp ci lay tooy.
Ci lay génn.
Kon muy beneen mbir, ma ñëw nag defal mention spéciale suñu président, le président Diomaye Diakhar Faye, mention spéciale le premier ministre, mention le membre de gouvernement. Pourquoi ma wax ko? Man duma politicien, société civile laa bokk. Mais li tax ma wax ko, damaa gis président yi fi jaar yépp, Jàkkaarloog tubaab yi am faible goo xamante ni bu ñu jàkkaarloog tubaab yi, du ñu siggi xool tubaab yi, du ñu ñemee def discours boo xamante ni seen nation sax dana leen bàyyi xel.
Dëgg la.
Moom nag mu taxaw jàkkaarloog ñoom, def discours boo xamante ni war ni ndaw la, waaye ndaw lu loxoom set la.
Macha Allah, sëñ Maam Cheikh.
Ma ñëw ci beneen bi ci des, muy wàllu Assemblée nationale bi. Assemblée nationale bi, soxna Fatou, ba ñi ngi jóg ngir galgal. Soxna Fatou, kiy galgal am na compte bancaire. Gaa yi nga dégg bu ñuy wax ñaata ko yor.
Bari na.
Ñaata
Léegi kay dafa doon ko ci banque, dañ ko sug a suul.
Ñaata nit lañ yor tey jii? Damay wax politique bi gën a sell, bi gën a riis, mooy nga investir sam réew. Ndax investir, defar entreprise, ay entreprise, defar ay tool. Entreprise la, moyenne entreprise la, nga xëcc ci ndaw ñi ngir ndaw ñi mën a toog ci dëkk bi. Mais yow xoolal, am na koo xamante ni du ma tudd turam sax, mais def tudd turam, mais du ma ko tudd parce que ñaata nit personne Tey jii ci lu ñoo xamante ni ñi ngi taxawaalu ngay ngir xañ nit.
Bul tudd, bàyyi noonu rek.
Tey jii ci la soble ñaata lay jar?
Waaw, loolu la dégg.
1000 francs.
Ñu ne 1800.
Genn nga ñaata lay jar? 225 ca ñaari doon woon, soxna Fatou.
Man de loolu léegi laa ko yëg.
Léegi galgal gouvernement yow que yow sa intérêt personnel ngay def, mais intérêt pour sénégalais yi, xëccoo pour intérêt sénégalais yi. Ñun ñi Fatou bi ñuy xëy ci ndox mi, man démb ba minuit maa ngi fii. Soog a jóge fii ñibbi sama kër, ca am naa ñoo xamante ni fii laa leen bàyyi, 1 heure de matin lañ fi quitté.
Macha Allah.
Boo nekk ci liggéey boo xamante ni tey jii ñi nga xamante ni ñoo man fàtte nañ ñi mënul. Nit ñi nekk ci biir ndox di seppeeka seppiwaat. Gis naa seen ndaw soo xamante ne armoire si bataa la, matelas yoo xamante ne mi ngi tëmb ci biir ndox mi. Ñoo naan da ngay galgal Assemblée nationale ngir lan? Sa intérêt ak sa njaboot, sa njaboot inscrit fii Sénégal pour mu dem jàng.
Jërëjëf.
Ñëpp bitim réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh, xam naa ni waxtaan wi bu ñu ko toppee moom, gëm naa ni dañuy daal di ba noonu rek yenn. Waaye nag macha Allah, sëñ Abdou, ci actualité bi nga daat koy analyser, analyse bu gàtt rek bu ko defee, macha Allah. Waaw, acca.
Waaw, maman Fatou, actualité bi xam naa dañ koy dooree rek ak li nga xam ne moom mooy naufrage bateau le Joola, parce que moom naufrage bateau le Joola, boo seetloo, nekk na naufrage bi gën a am doole ci àddina bi, ndaxte bateau bi, au départ bateau bi 500 places la waroon def, mais bateau bi causé na 1863 morts. Maanaam bateau bi causé na 1860 morts, am 64 rescapés. Maanaam boo seetloo ci calcul yi, kon bateau bi defoon na 1927 places.
Ñëpp a wàcc liggéey.
1927 places, 64 personnes kese ñoom ñoo ci mucc.
Seen koy Sénégal jeex na.
Te bateau boobu noonu au début ak bagage yeeg matériel, te bateau boobu noonu au début 500 places kese la defoon, def près de 2000 morts. Léegi nag même ci àddina bi yëpp, ñu ngi wax ne naufrage bateau le Joola bokk na ci naufrage maritime, naufrage yi nga xam ne ñoom ñoo gën a metti ci àddina bi yëpp.
Billaay wallaay.
Kon parce que ci chiffres yi fi mu toll ak li ñu fa perte ci ay milliards de matériel, dafa amoon doole lool. Waaye dafa nekkoon situation boo xam ne président de la République bi fi nekkoon, muy Abdoulaye Wade, moom woote woon na palais ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ak ñoom ñoo blessé. Mu daal di nangu ne responsabilité bi responsabilité état la. Waaye dinañ jël disposition, dinañ def enquête, dinañ def lépp.
Mag la.
Waaye dafa nekkoon ay kàddu yoo xam ne rek daanaka dañ ko doon defalee ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon li leen metti.
Mais est-ce que am na continuité?
Ndaxte mosul am continuité.
Ci Yàlla.
Te situation boobu noonu, maman Fatou, moom la Sénégalais yi dundaat entre 2021 ak 2024. Li fi dee si ay ndaw kenn xamul nu mu toll. Te nee nañu woon dinañ def enquête, dinañ def lépp.
Wallaay ndeysaan.
Ba léegi dafa mel ni situation bateau le Joola moom moo répété wu ci li nga xam ne moom mooy 2024.
Jeunesse bi rek di dugg ci gaal yi.
Bu ñu jógee foofu, suñ président de la République ci sommet 79e assemblée générale bu Nations Unies, taxaw na fa taxawaay bu am solo, ndaxte woote na fa li nga xam ne moom mooy tolluwaay doomu aadama yi.
Nga xam ne àddina bi, képp koo xam ne rek, les individus naissent égaux et libres. Loolu mooy képp koo xam ne juddoo nga ci àddina bi rek, juddu nga yaag sa morom, yéen a tolloo. Waaye tamit ëppalewu la dara.
Dëgg la.
Donc amul benn der boo xam ne dafa war a yëkkati li nga xam ne moom mooy ay culture am, di ko teg ci kaw ay deru beneen der. Amul kenn koo xam ne tamit dafa war a yëkkati gëm-gëmam di ko forcer ki nga xam ne moom mooy beneen peuple. Loolu mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag président de la République Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko foofu noonu, te gis nañ ne am na fa, def na fa taxawaay bu am solo. Xam naa dañuy tëjee rek ak li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Coow li bari na lool.
Loolu sax.
Ndaxte bi ñuy dissoudre assemblée bi ak léegi, dañoo jàpp élection, nga xam ne ñoom du ñu am lu bari, 3 mois la ñuy am. Léegi ci biir loolu noonu, ñu dem ba tey ñoom ñu bëgg opposition bi daal di booloo def seeni coalition. Coalition yu am doole nag. Ndaxte au début dañoo jàppoon ne Pastef moom moo dominer li nga xam ne moom mooy marché bi, comme ni ñu ko mën a waxee instant yi nii. Mais bi coalition yi amee, dañoo seetlu ne rek que Pastef xaw na tolloo doole ak ñi nga xam ne ñoom ñoo def coalition, ndax ay parti yu mag la, ay kilifa ñoo ko jiite.
Ñoo ko jiite.
Waaye nag bu ñu demee ba tey ñoom ñu bëggaat aussi annuler waat li nga xam ne dëggal recours ngir annuler li nga xam ne moom mooy datu 17 septembre bi, day daal di nuroog rek situation yi nga xam ne sénégalais yi dund na ko.
Dundoon nañ ko.
Te soxna Mama Fatou, ñun dañoo tolltuñu foo xam ne dañoo toll foo xam ne dañoo war a sàmm sunu justice, dañoo war a sàmm sunuy élection. Waaye bu ñu nekkee réew moo xam ne rek lépp lu fi xew rek, élection bu fi xew, dinañ xool nan la ñuy def ba gàllankoor ko, ba puus ko ngir sunuy intérêt personnel. Foofu nekkatul ñi nga xam ne
Li ma ci gën a jaaxal mooy ñoom lañ daan xeex, moom la ñuy def. Man li ma jaaxal mooy toujours nit ki li muy xeex, bu demee ba toog moom day def même jëfin.
Loolu lay def. Nga baal ma tuuti rek, soxna Fatou, ma mottali, parce que ci loolu lañ ñuy naxee. Te dañu dem ci vers un tournant décisif. Donc dañu war bu baax a baax ñun ñëpp, kenn ku ci nekk nga xam li nga war a def, xam naq yi ñu la war na, parce que dama gis boo ko seetee nii rek, député yi nga dégg gum ñuy wax, amu ci kenn koo xam ne mi ngi jooy wala mi ngi xultu ci lu kii nekkinu askan wi. Donc ce qui veut dire que toogaluñ fa askan wi, askan wi leen fa fal, waaye seen ma ndax koo ci dégg, man dégg naa ci ñaar ba ñett ñoo xam ne kenn ki nee na man sama kër gi may tabax léegi lu ma koy yeggalee, ki ci des nee na moom léegi moom fan la jëm, location yi mu am ak kii Bu ñu nangoo oto yi lan lay dox.
fu mu koy fayee.
Mais imaginez donc loolu, xam nga c'est des intérêts crypto personnels. Léegi loolu kon léegi loolu ana askan wi? Kon nag askan wi bu ñu nangu ñu leen di embobiner ci yu mel noonu, parce que kenn ku ci nekk jooyoo taxawaayu askan li ma war a xeexal askan, mais da nga doon jooy yow sa intérêt, kër gi nga am, bu ñu nangoo sa kii, boo fayee luyaas li nga daan tukkee, looy am sa passeport diplomatique, sa oto, yooyu rek la ñuy jooy. Ñeent ñi ma ci dégg ñëpp seen intérêt personnel. Kon loolu dalu suñu xel.
Dalu suñu xel.
Ñun ñi nga xam ne ñoo leen faloon teg leen fa.
Jërëjëf sëñ Abdou. Macha Allah, la grande doyenne.
Xam naa maman dañuy daal di boucler rek ci li sunu maman Fatou wax, que ne ñu si bëri ci li nga xam ne ñoom ñoo nekk si opposition bi instant yi nii bëgg a annuler li nga xam ne moom mooy élection yi. Ñu si bëri dañoo jàpp ne rek bu ñu demee élection ak situation yi nii du ñu am li nga xam ne loolu la ñu bëgg. Waaye tamit loolu noonu dañ li ñu koy mën a traduire rek mooy la majeure partie de nos politiciens sont là juste pour leurs problèmes personnels, mais ils ne sont pas là pour régler les problèmes du pays.
Jërëjëf Abdou Faye, macha Allah ci kàddu yu matala yooyu. Xam naa ni rek dañuy daal di delluwaat foofu ci suñu technicien bu mag bi. Moom bëggoon na xam turam sax nan la, macha Allah, ba nuyu ko, ndax démb ba tey maa ngi jàkkaarloog moom, mi ngi def liggéey bu am solo. Nga daal ñu indilaat sëñ Malick Seck, bu ko defee bu mënee ñëw ci studio bi mu daal di yegg si, ndax nag tey jii yenn bi moom lañ ko daal di jagleel sëñ Malick Seck, jànkatu xasida, sëñ Malick Seck jëzbu, Alaaji Malick Seck.
بجاي ولا مامي
والذي فاق سوى
من البرايا بالهدى أتى بدا قد يا شيخ المعصم
مكة وبالجنان والسقى
نجول مكة وفي الوجود وكل وفي رماء وسير على كل زلمة.
قاد الغدى
بخير ذكر الأكيد بربي سما سما سبحان من لم ينم. سما سما بخير ذكر الأكيد بربي سما سما
Ziar sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, tubaarkalla. Xam naa moom bu toogee bu nuyoo dina présenté équipe bi mu àndal. Tubaarkalla, fii ci Yeddu Océan rek di leen wax ni macha Allah, concept bu am solo bii nga xamante ni bi ki nga xamante ni moom mooy jëwriñ Abdoulaye Diop moo ko daal di gëstu, daal koy jox waa personnel Océan. Macha Allah, weer wu jot ñu jël jàngkat, zikrulaakat, tubaarkalla, maanaam kuréelkat, ñuy waxtaan ci ki nga xamante ni bii moom mooy Serigne Touba Khadim Rassoul ak xasidaam ak gaa ñu baax ñi. Ah, macha Allah, tey nag sëñ Malick Seck Jësbu, Alaaji Malick Seck Jësbu moo aye tey, moom la ñu fa daal di dalal. Mu am mbégte lool nag ànd ak moom ci macha Allah liggéey bu am solo bii. Baye Cheikh Ndaw, foo jëm? Ayca, ñëw leen ñu dalal gan gi, sëñ Cheikh Seck. Soxna Ndeye Maguette Fall na ñëpp daal ñëw di daal dalal suñu gan gi, ndax nag amuñu gan gu ndaw. Soxna Ndeye Fatou, tey sëñ Malick Seck la ñuy daal di dalal. Xam naa dañ koy daal di bàyyi rek mu def li naa otoraay bu jubee gaar day korne, mu am nu mu duggee, bu ko defee ñu daal di nuyoo sëñ Malick.
مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء.
يا مالك الملك يا من جل
عن خواد، ارحم جميع الورى يا
هاديا رداء.
يا ملك يا من جل ارحم جميع الورى يا هاديا رداء.
الملك يا من جل عن خواد،
ودل ارحم جميع الورى
الورى يا هاديا رداء.
مصطفى ارحم جميع الورى يا هاديا رداء.
الملك يا
ارحم
جميع الورى يا هاديا رداء.
مصطفى بجاه أفضل من لله قد لجا.
مصطفى بما يزرع
الله بجاه أفضل
من لله قد لجا.
مصطفى من لا كلو وصدري اليوم نورا ساتعا ملاء.
لرب الكريم لا
وصدري اليوم
نورا ساتعا ملاء.
مصطفى محمد صلى عليه في سبه كل به كلا.
محمد صلوات الله عليه في حزبه كل به.
عليه في سبه كل به
يا رسول الله محمد صلوات الله
لا في أبد عليه في اسمه
كل به كلا.
لجملة الخلق ما يختار من برا. أما ما لجملة
الخلق ما يختار من برا.
رحمن هب لجميع الخلق إني أني شر من قرآنه قرأ.
رحمن هب لجميع
جميع الخلق يغني أني شر من
قرآنه قرأ.
مصطفى أمة المصطفى عن كل ما زاد ترحم الخلق يا من جادهم بدا.
أمة المصطفى
وترحم الخلق يا
من جادهم بدا.
يا مالك الملك يا من جاد ارحم جميع الورى يا هادي الردى.
يا مالك
Qalbu min dararin bi jaayi afdali man lillahi qad laja. Qalbu min dararin bi jaayi afdali man loxo ca toog mbuura baax billaay moom moonu ma wala moom borom nga toog mbuura baax. Borom nga toog mbuura baax billaay moom moonu ma billaay borom nga toog mbuura baax borom ja nga toog mbuura baax billaay moom moonu ma borom nga toog mbuura baax borom jannatu maxwa borom nga toog mbuura baax billaay moom
Bara baax borom nga toog mbuura
baax waay billaay moom moonu moom.
Ah, tubaarkalla tubaarkalla, macha Allah ci sëñ Malick Seck. Man de sëñ Malick Seck ci xas de rek la yaakaaroon naa ni moom moo ci mën ñëpp, waaye fi mu génn ci wolofal de gëm naa ni moo ci mën ñëpp it ci wolofal bi. Kon sëñ Malick Seck, ñu ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyoo.
Noonu ko zalika. Ñu ngi nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu askan wi yëpp, rawatina waa Océan FM, di rajo bu mag bi nga xam ni mën naa ni Sénégal ñëpp ak bitim réew ñu ngi koy déglu di ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Di nuyu sëñ Ablaye Diop mi nga xam ni mooy directeur bi, ak mboolem personnel bi yëpp. Ah, ñi ngi fekk fii nag suñu ay mbokki taalibe, sëñ Cheikh Ndaw Baye Fall ak daldi ndongo yi, ñu ngi koy ziar.
Ndeysaan.
Di ni ziar bu baax soxna Ndey Fatou Ngom mu sëñ Fallu.
Ndeye Fatou Mbengue.
Ndey Fatou Mbeng mu sëñ Fallu. Di ko ñaanal moom Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin waay.
Xam nga nit yi boo ko bëggee wala nga fonk ko ba yàkkamti dugg ci mbiram, Da ngay juum sax.
Ndeysaan. Moo ne moom de xam naa ne moom dalaa beral moom spécial ndax tey jii.
Te noonu na mel ci man, waaw.
Waaw, moom xam naa ne moom.
Waaw.
Moom am na fu mu la teg daal.
Waaw, moom li sëñ Falloo ñu boole.
Est-ce que ndeysaan.
Te boole gu wér la.
Dëgg la.
Te loolu du tey, yàgg na de.
Ca fajar la yegg si de.
At yu yàgg a yàgg.
Te heure su ma ko invité mu bañ nag, waaye tey moom daa ñëw.
Ah.
Waaw.
Waaw, daa xam ne waaye sëñ Falloo ñëw, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, dama waroon jiital sax suñu sang bu tedd bi, Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarimul Axlaq.
Ndeysaan.
Bi nga xam ni nu ñu mel tey moo ko def ci ñun.
Est-ce que.
Ci mbaaxam, ci baatinam, ci doon gi mu doon sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan Yàlla wéral ko bu baax a baax.
Amin amin amin.
Di ziar nag suñu soxna si tedd si.
Ndeysaan.
Soxna Fat Samb Fat Seck. Di suñu soxna nekk ci télé bi ak rajo bi. Di ci liggéey liggéey bu mucc asi mucc ayib.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan Yàlla yokk ko te wéral ko bu baax.
Amin amin.
Ah, di nuyu Alaaji Mbàkk yu fay nag. Di ko ñaanal lépp lu mu mën tey bu réew déwéne Yàlla mën lu ko raw.
Amin.
Damay wax ni ñun ñuy jàng xasaayit buñ ko bari la woon dootuñ jàmbat dara.
Billaay dëgg la.
Ndax li sëñ Touba santaane ci jàngkat yi kenn jiituwu ko ci.
Déedéet.
Te mi ngi ci bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ah, ñu nuyu Alaaji Cheikh Seck mi nga xam ni Yàlla dogal na sëñ Touba boole ñu.
Ñàkk si kango.
Ñoo bokk deret nag, bokk lépp.
Ndeysaan.
Waaye ci sëñ Touba la ñu ànde.
Waaw waaw.
Moom bi mu màggee rek sama baay daf ko yëkkati may ma ko.
Est-ce que.
Ñu ànd ci lépp.
Ndeysaan.
Na nga koy ñaanal Yàlla yokk ko te wéral ko.
Amin amin.
Di nuyu techniciens yi, bàyyiwuñu kenn, journaliste yi ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, di jéggalu ci ñii ma mujjee sax.
Ndeysaan.
Mooy ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel.
Ndeysaan.
Ñii soxna Ndey Fatou Fat Sam. Mën naa ni 40 ans ngi ni ñuy ànd.
Est-ce que.
Nga xam ne ñu tàggoowuñu.
Waaw waaw.
Waaw, ñoom sëñ Touba ñu boole.
Muy kan ak kan?
Muy sëñ Ndongo Fall mi nga xam mooy kilifa gi.
Sëñ Ndongo.
Kuréel bi li mu mooy jëwriñ ci.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Ablaye Loum, sëñ Cheikh Seck ci la bokk. Am na ñoo xam ñu ngi ci yoon wi, xëy na taw bi moo leen téye.
Dëgg la.
Sëñ Aliou Ndaw mii.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñun duñu ay jàngkat ak awkat.
Déedéet.
Sëñ Touba ñu boole ñuy ànd ngir jëmmi sëñ Touba.
Billaay. Wallaay ndeysaan.
Fu nu am, fu nu toll tamit ak lu nu am, ñoom ñii ñoo tax.
Wallaay, wallaay.
Noo ngi ñaan Yàlla wéral leen te yokku leen. Ñoom ñii ku ci ne da ngaa xuus ci taw bi, fekk ma sama kër, ñu ànd ñëw.
Billaay, wax na dëgg.
Waaw, kon nag maa ngi leen di nuyu, di leen gërëmaat. Xam naa ne ba ca kanam rek li ñu yéene wax ci ñoom te ñu def ko suñu diggante.
Ndeysaan.
Mat naa wax, waaye ci xëy na ca kanam.
Incha Allah.
Ñu leeral ko.
Incha Allah, ci kanam di nga ko leeral, ndax nag yendu la ñu wax te tak yëf yi des na. Lii ibbite rek la ak nuyoo ak dalal la ci Salimto. Nga gis ni macha Allah, waa matinal ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yu mag yooyu, nga xam ne sëñ Saliou Keita, émission bu mag boobu moo ko jiitee, ànd ko soxna Maymuna Silla, soxna Amina Gueye, gis ngeen leen léegi, soxna Awalaam, ñoom ñëpp, soxna Mboose, macha Allah, Abdou Faye mooy ñoom ngeen fekk léegi mu toog, muy ñuy ay journalistes yu xarañ yoo xam ne bii reportage yi fi am ak yëpp ci yendu yi ñuy def ci ki nga xam ne moom lañ koy defal, ñoom ñoo koy def. Waaye waa soxna Ndeye Maguette Fall 100% xiin, gis ngeen ko léegi jotaay bi mu taxaw fii, macha Allah, moom it di ci def liggéey bu am solo. Ibrahima, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom ak technicien yëpp. Buñ ko nuyoo rek nuyu nañu ñoom Souleymane léegi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di jaajëfalaat bu baax waa équipe Salimto mi nga xamante ne bii nag c'est du lundi au jeudi, 12h30 la ba 14h. Nga gis ni maa ngi koy ànd ak soxna Thiaba Ndoye, sëñ Maam Cheikh Fall, Moussa Niang, sëñ Moustapha Dieng ak macha Allah ñëpp rek. Waaye yendu bi nag moom c'est dafay loo xamante ni bii buñ xasee ba ni yendu la rek, nekkatul Salimto juróomi nit wala juróom-benn, ñëpp a ci bokk, ñëpp a ci bokk. Donc moo tax ma ni soxna Ndeye Fatou moom ba mu déggee sëñ Malick Seck rek la ne ma man damay ñëw par force, su ma ne ko ci nga bokk. Waaw, macha Allah, sëñ Cheikh Seck aussi ñàkk sikk, léeg-léeg mu ñëw fekk ñu def émission it, bu ci amee lu mu ci participer mu participer ci. Kon di leen wax ni ñun on est une famille, Océan FM famille la. Concept bi nag sëñ Abdoulaye Diop moo ko créé, jox ko personnel bi, chaque mois ñu dalal jànkat wala zikarkat, kuréelkat. Macha Allah, tey nag yow yaa aye, te buñ paree dinañ la décerner diplôme boo xamante ne incha Allah bu ngoonee bu Xalil ñëwee ak groupe bi ak soxna Fatou Gueye ak ñoom soxna Fatou Gueye ak ñoom soxna Ngone Faye ak ñëpp ñu ngi ci yoon. Xam naa taw bee leen téye. Bu ñëwee incha Allah bu ngoonee buñ lay décerner diplôme ambassadeur Océan, incha Allah di nga gën a xam mbir mi ni mu tëddee. Bernde yeeg yëpp a ngi ci yoon wi nag, ndax sëñ Ablaye lépp la prévoir. Bernde yeeg lépp incha Allah dina di ñëw. Sëñ Déthié Law, maa ngi lay ziar. Tey moom beneen tur bi du ma ko wax.
Cheikh Déthié Law. Waaw.
Tey beneen tur bi dama koy denc.
Mais tur boobu baatin la de.
Waaw, mi ngi noonu, baatin la. Ah, neen nañ koy wax.
Ak soxna Waalo Mag.
Ah, kon sëñ Beñe rek ñu ngi lay ziar ba. Soxna Ndeye Fatou Mbengue, ñu bàyyi la nga dalal gan gi. Waaw, ci xewel la bokk.
Waaw.
Jërëjëf soxna Fatou, nuyoo woon nañ sànq, dañuy nuyoo waat.
Ndeysaan, wallaay.
Tey moom sama présence yi.
Waaw.
Xam nga man moom ku ma jaral
Ma xam na man kay xam naa la bu baax.
Kii nga woote daf maa jaral.
Ndeysaan.
Dafa am sëñ li mu wax sëñ Fallou ñu boole.
Barke sëñ Touba.
Dafa am ko ci. Te gis nga ñi bokk teen ñooy laxasoo ko.
Wér na.
Waaw, moom góor la, man jigéen la, waaye daf ma ji loo xamee ne.
Ndeysaan.
Ba keroog ñuy daje ci kanam sëñ Fallou.
Est-ce que waaw.
Ki nga xamee ne ah mooy Sëriñ Fall.
Waaw.
Ci man.
Ndeysaan.
Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké.
Eh.
Ma Yàlla nee ma tàbb ci ay loxoom, mu yar ma. Jël ma am fu ma teg. Jox ma cër. Ni ma dangaa war a sant Sëriñ Fall ci li mu la defal ba jigéen nekk sa.
Waaw.
Dama ne ko ëpp na.
Ndeysaan.
Ma tàmbalee sant Sëriñ Fall.
Ndeysaan.
Keroog ba may jox sëñ Babacar Mbacke mu ko dafa dawale oto Touba ba kër sëñ Fall ko, xam nga loolu du lu ndaw.
Déedéet.
Ànd ak nag rakkam yëpp.
Alaaji Bara Fall.
Alaaji Bara Mbacke.
Eh.
Ñu jógee Padois def cortège dugg si kaw ca
Barke Sëriñ
dugg bi si. Kon loolu cër mënu ko weesu.
Dëgg la.
Ma tàmbalee sant Sëriñ Fall.
Ndeysaan.
Booba nag yaatoogul nii de.
Déedéet.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye moom mii. Ba tey nii.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñëpp a ñëw.
Yaatu, ñëpp ñëw.
Waaw.
Booba la, waaye nag xam nga diggante day am. Waaw, cant gi bi ma ko daan def aussi, dama dem a dem ba tawat dugguma.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ bi ne ma nañ dal. May dal di dal di ba far Yàlla yóbbu ko, mu am lu mu deñ ci man.
Ndeysaan.
Man lii sëñ Baara yóbbaale ci man du dellu si mukk ba keroog ma koy fekk.
Wallaay ndeysaan Macha Allah.
Ma bàyyeeku ci yu bëree bëri. Waaw, waaye yaakaar naa ne dinañu amaan ndigal ngir mën ko, ndax ñun sëñ Fallou rek la ñu am. Képp kott dong lu keneen am soxla wu ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Yaa nag ki nga xam ne ñoo ko bokk muy Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Ndeysaan.
Xam ne ko ku fi mës a të say waajur, ku fi mës a tege ci loo xamee ne du luy du yoon, Makaarimal Axlaaq mi ngi lay defar, teg la ci yoon ba say waajur buñ la gisee bég ci yow.
Jërëjëf.
Loolu ñu ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Te Jafe ci sëriñ ak taalibe, boo ñëwee ne ko sëriñ bi salaamaaleykum, mu ne la sant bi.
Ndeysaan.
Heure bu la séenee nii la lay def.
Est-ce que
ngay ñëw. Loolu lu foor la.
Ki gën a sori lay gën.
Lu foor
Bu mën a dara.
Sëriñ Tuubaa, jërëjëf.
Te moom mën na nitam. Ni mu koy tiitaroowee moom noonu la ñuy tiitaroo yaa. Loolu moo tax tey mu particulier ci man, moo tax ma jug xuus ci taw bi, gis nga ni ma tooyee.
Billaay wallaay.
Ñëw yendo.
Déggal li.
Incha Allah.
Li sedd na ko lool.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatou Mbengue mu sëñ Fallou. Ah, mu mel ni ki rek Baye Cheikh Ndaw aussi mi ngi fi, moom it ñu fas yéene dalal gan gi rek. Waaw, dina wax ni waa groupe ñoom sëñ Cheikh Seck, incha Allah 15h ba 17h ñoom it dinañ fi def lu am solo loo xamante ne dinañ ànd ak yow ci xasida yi. Waaw, Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, benn yoon ju ànd ak jërëjëfati.
Ndeysaan.
Jërëjëf benn yoon ju ànd ak jërëjëfati. Kon jërëjëfati ji moom mën naa doon lu bare bare bare, mën naa sakkan.
Dëgg la.
Ñun am na lu ñu jot a xam ci moom. Bariwut nag.
Ndeysaan.
Wante jàngkat ku fi jàngkat rek, boo dee mag boo dee xale, am na lu ñu jot a xam ci yow.
Dëgg la.
Ndax lii di wàllu média, mel na ni xaw nañ cee yàgg. Sama xarit bii di sama soppe.
Ndeysaan.
Ba ni xamante booba tuut tànk la.
Ndeysaan.
Dama daan ko fekki këram di soxna Ndey Faatu Mbengue mi ñu seq lu bari itam nag.
Wallaay ndeysaan.
Waane Malick Seck mi, man li ma ko nawee ak li ma ko fonke, wallaahi wa billaahi wa taalaahi, seereel naa ko sax ci kuréelu julli géej gi, xam naa su ko toppee dana ko fa fekk.
Ndeysaan.
Moom lii nga xam ne moom la nekkee, daf cee dëggu te Yàlla tax.
Dëgg la.
Yéen tubaab yi fidèle ngeen di wax, wante ku ci fidèle la.
Dëgg la.
Muy bu gisee mbooloo dana jàng, bu gisul mbooloo dina jàng.
Dina jàng.
Te ñun xàmmee nañ ci jàngkat yi lu baree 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 bare. Ba ci julli géej gii ci mujj bi nga xamee ne ñëw na taxaw, jes bu ba mu fa yëkkati, tubaarkàlla, ña ko fekke woon ak ña doon awo Jotoon nañ koo am ba yónnee waat nañ ko ci fële.
Ñëpp a taxaw.
Wante ñun xam nañ ak baaxam, xam nañ ak dëggoom. Waaye nag bari na ñoo xam ne ñi kilifa yoo xam ne duñ jàkkaarloo woon, bari na kilifa yu ko fonk.
Waaw waaw.
Bokk na ci soxna Waalo Mbàkke mii nga xam ne lim daal di yëngal lu bëree bare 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 ci Pikine gi ak ñu bëree bari daana ci ànd. Biir kër sëñ Fall it boo fa demee mu saf fa sàpp. Lu tax moo di ku bëgg nit ñu baax ñi, ñu baax ñi bëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Te bëgg nit ku baax dafa bari njariñ. Lu tax mu bari njariñ moo di bénéfice bi ci nekk. Ku bëgg ku baax di nga tonowu, ku xam ku baax di nga tonowu. Tonowu nag xanaa doo ko xam. Moo di ku bëgg lu baax, am ku baax, noo mën di def rek di nga am bénéfice. Bénéfice ba nag mooy nit ñi dañ lay bëgg. Bon, tonowu ci baatub olof mooy bénéfice.
Macha Allah.
Kon nag ku am ku baax, bëgg ku baax, la cay dàq dëgg-dëgg nga moo di nga xam ko, am ko.
Macha Allah.
Xam Malick Seck rek doyut.
Déedéet.
Déedéet, da nga koy fexee am.
Am ko.
Waaw.
Téye ko.
Am te waaw kay, waaw, nga ne ko na ci nag. Kon jërëjëf sëñ Malick ak ñi nga àndal ñëpp nag, tubaarkàlla, doon ay nit ñu yaru, doon ay nit ñu baax.
Jërëjëf.
Te it nag jàngkat aw am na ci solo de.
Am na ci Waaw.
da ciy feeñ bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, dama lay leeral ci aw tuuti rek. Li tax nga ni am na solo. Genn góor dama ko mës a nettali, mu ne ma na nga fonk ñi ngay àndal di jàng xasaay.
Ndeysaan.
Ndax nee na tey boo toogoon ci sa kaw étage, nee sa doom rëcc kana ci suuf bu ko awoo rek, di nga xam ne aw am na solo.
Billaay wallaay. Dëgg la.
Waaw, nee na aw day muccal jàngkat, da koy yokk, da koy yëkkati.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag aw mi ngi noonu.
Dëgg la. Waaw, dama ciy dolli tuuti rek, su ko defee itam ma gën leen a yaatal. Moo di dañ koo tànn ci biir tànneef. Te ban koy tànn fekkewu ko.
Ndeysaan.
Muy nit ñu ko sopp, ñu ko bëgg.
Wallaay, ñoo ko tànn de.
Dañ koo tànn. Mboolem ñun ñi fi nekk ak ñi ak seegul ak ñiy dégg rajo bi, kenn ku nekk dem màkk nga bëgg.
Billaay wallaay alaaji.
Sànq laa la wax turam ne la na tur wi soppeeku te booba ak seegut.
Déedéet.
Kon Alaaji Malick, yàlla na Yàlla doolee guddal fan yi te wéral cër yi ak ñi nga àndal ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Kaala gi dem ak dikk. Te it nag cër bi nga jox jàngkat yi, dañuy toog di ko waxtaane, parce que man jàngkat yi dama leen di dalal di bokk ak ñoom nekk. Ba ngeen fa jógee, ñun ñoo ànd ak jàngkat yi, ñoom Moussa Sène jàngkat Touba Mbalox, dem yéeg ca kaw fa lan añee. Kon lan fa waxtaane tudd nañ la fa.
Jërëjëf.
Lu tax moo di sab yar ak say teggin.
Jërëjëf.
Kon loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfati.
Jërëjëfati. Mu mel ni ki rek sëñ Massamba Thioune mi ngi lay jox nuyoom bu baax, di la wax ni tubarkàlla su sañoon day ànd ak yow fii, waaye xam nga moom dafa yaakaar ne xale lu góor la, xaw ma fu mu yéeg noonu ba tànk ba xaw ma lu ca nekk ne ñoo ko bànn ma nga jël aj ko ca kaw ta bang ba. Ma ne ko ah, dangaa war a xam ni
Déggante nañ, mu naa ma après dinaa la expliquer.
Loolu la rek la lay expliqué. Ma nga nu band aj ko ca kaw. Nee naa ko nag dangaa yaakaar ni xale lu góor nga te fi mu ne nii.
Paa la de.
Non, jeune la nag, yow tam jeune la.
Du non, nee naa ko sa yax bi moo lay ndax dangaa yaakaar ni sëñ nga te paa nga, moytul yéeg ak ay moto gi nii.
Paa la de.
Waaw, mi ngi noonu. Mu mel ni kii
ay paa la.
Dañuy daal di jox sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk. Ndeysaan, mu daal di dalal tubaarkàlla gan gi nga xamante ni bi moom mooy sëñ Malick Seck.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf soxna Fatou Samb. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu soxna Ndeye Fatou Mbeng moom Serigne Fallou.
Ndeysaan.
Di nuyu Baye Cheikh Ndaw. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom nga bokkaloon plateau bi yëpp.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh mi nga xam ni.
Sëñ Malick, nga yëkkati kàddu gi tuuti, li nga wax dafa am solo.
Waaw, xam naa micro bi moo kii. Sëñ Cheikh Fall daal ndongo yi. Ak ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñi nga xam ne ñoom ngay bokkal saa su nekk. Émission bu mag bii di Salimto. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin waay.
Di nuyu auditeurs yi nga xam ne tam ñoo ñuy teewlu. Ndax ñoom it ñoom ñoo tax ñun ñu toog fii.
Wallaay dëgg la.
Kon ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey nag soxna Fatou, xam nga bu fekkee sa bopp ñëw moom.
Du yomb.
Waaw, doo daanaka day doy waar.
Ndeysaan.
Ndax daanaka bis bii day mel ni man mii lan dalal.
Xale yi rek jëw nañ la fi sànq. Nee nañ dañuy ragal la sëñ Malick Seck émotion ba mu waroon am, sëñ Cheikh Seck jooy ko, man ko xamagu leen lu ñuy def.
Loolu it mën naa ne de. Ma ne ko loolu it mën naa ne.
Wallaay wallaay Seck.
Waaye ñoo ngi am mbégte bu baax di ko dalal sëñ Malick. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom la àndal.
Ndeysaan.
Sëñ Abdoulaye Loum, sëñ Aliou Ndaw. Ak kilifa gi nga xam ne mooy kilifa kuréel gi di sëriñ Ndongo Fall.
Ndeysaan.
Ni ko sëñ Malick waxee rek. Man daanaka moom lañ ma jox ba ma ne ba ma feree rek.
Ndeysaan.
Lañ ma ko jébbal.
Mooy sa papa.
Muy sama lépp, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Moom daanaka daa raw papa ndax sama sëriñ la.
Ndeysaan.
Kon dañuy ñaan Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin amiin amiin.
Lii nga xam ne ci lay yëngu te nàmpatal ñu ci. Muy xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo tax. Jaar ñu ci lenn yëfi ndaw.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ko ci ñaanal Yàlla defal ko jàmm te yokk ko.
Amiin amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa. Bu ko defee.
Amiin.
Xam naa yëf yi day doog a tàmbali.
Waaw, day doog a tàmbali.
Waaye ca kanam tuuti nañ xaar incha allah xidmatu Cheikhul Khadim.
Waaw waaw.
Ak yeneen yi nga xam ne ñoo ci topp rek.
Ndeysaan.
Yeneen bagage, ndax gis naa gone yi ñoom Sëñ Saliou Mbacke Kayta.
Waaw.
Ak yenn gone yi ñëw nañ.
Am nañ sax benn kii boo xamante nañ ñu ko waajal. Portrait boo xamante ni sëñ Malick Seck la.
Waaw.
Su fekkee ni ñoom Abdou Faye ak ñoom jàppandi na rek.
Incha allah.
Waaw, boo wàccalee sa kàddu ñu dugal ko incha allah.
Yooyu yëpp xam naa mi ngi ci yoon wi. Ndax tey moom loolu gone yi wax du yomb.
Ndeysaan.
Waaw, tey warta yomb.
Warta yomb de.
Warta yomb moom.
Waaw, ndax ki fi nekk nii dafa liggéeyal sëriñ bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi
Wallaay.
Ñoo ngi siyaara nag bu baax a baax kuréel soppee sëñ Malick yi.
Ndeysaan.
Fu ci nekk nit ak ma fay woowee di doon xaar bis bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yàkkamti ko lool.
Macha allah.
Ginnaaw nag Yàlla sunu borom dogal na ko. Mi ngi nii agsi na, bu ko defee ñu xam ne daal.
Waaw.
Lépp loo xam ne moom dana neexal émission bi tey danañ ci ne.
Wallaay ndeysaan.
Incha allah, kon ñu delloo la kàddu gi rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Seck. Tubaarkàlla, ku dégg ni muy waxee sax xam ne bi yëf yi mi ngi ci biir xol bi. Waaw, tubaarkàlla, waaye noonu la nag ndax sëñ Malick Seck moom ñëpp am nañ ci wàll. Man mii ko dalal rek sax maa ngi yëg loo xam ne bi mënu ma ko wax. Ndax nag man dama dañ naan danoo xamante laataa ñu ñëw fii.
Waaw.
Waaw, yàgg ma gis mu yàgg ànd ak sëñ Massamba Thioune Madior. Di xaritam lool nag. Gis ni muy partagé moom, mën naa ni benn xarit boobu la am. Vie benn xarit la am. Muy Malick Seck.
Macha allah.
Démb nee na wax naa leen ko, nee naa leen yéen ñi def témoignage, mënoon ngeen cee jël fii.
Jël ko wallaay.
Ndax xam naa ne moom xam na ci loo xamante ni bi mën na ko cee wax.
Ngeen ko waroon dugal, da ngeen waroon dugal nag.
Léeg-léeg sax Léeg-léeg sax da lay bubboo.
Waaw, mu nga waaw.
Naan waaw.
Tellement ba ñu dugal.
Da lay bubboo de.
Dégg nga de.
Waaw, ci biir lu mënti xew dama naan yow rek Malick Seck.
Ëpp naa
Dara nag Fatou dangaa invité Murid Sadikh.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Billaay duma ci am bàkkaar.
Dëgg la.
Murid Sadikh, ndax nag xam nga nekk murid yomb na de, waaye doon murid Sadikh te ñëpp seede ko.
Wallaay wallaay, moo jafe.
Loolu moo jafe.
Dëgg la.
Nga invité ku baax.
Ndeysaan.
Invité ku humble, ku simple. Gis nga nekk ci xef yi bés bu ne, nekk ci xol yee ko gën.
Billaay dëgg la.
Gis nga man mii damay toog lu mat presque lu ay weeri weer du ma ko teg bët.
Dëgg la.
Waaye heure bu ma ko gisee day mel ni démb laa tàggoo.
Wallaay ndeysaan.
Loolu ci xol yi moo koy def.
Dëgg la.
Dama liñ naan xel day fatt, waaye ñii nga xam ne ñoom ngay àndal, yal na Yàlla bàyyi leen ak ñoom.
Ndeysaan.
Parce que ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam naa leen. Waaw, xam naa leen di dajeeg ñoom ci biir milieu yi nga xamee ne fa la ñuy nekk di liggéeyal Serigne Touba.
Jërëjëf.
Bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh nag moom ni nga ma def rek moo tax mu ñëw rek féete.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ñàkk
loolu di ko waxanteeg yow rek moom mii
Matal na.
Wallaay ndeysaan.
Matal na ko.
Wallaay dëgg la.
Loolu tam ma seede ko.
Wallaay ñu bokk liggéey bi te dara ñaawul Seck. Jërëjëf, xam naa ne bu portrait bi pare rek soxna Awa Lam, madame Samb moo ko def, ñu daat koy déglu incha allah.
Ayca, waaw, mu mel ni ki rek ñu ngi koy waajal, mi ngi ci yoon bi. Mu mel ni ki sëñ Malick Seck, tubaarkàlla, bi ñu la annoncé ne la dañ laa jël ci yendu bi nga xamante ne moom mooy yendu Océan, bëggoon nañoo xam ban yëg-yëg nga ci am ak waajkaay bi nan la demee. Waajkaay pour ñëw fii ci bis bi, ndax may nañ la un mois boo xamante ne bi ñu ngi ko doon waajal. Waaw, ñu ngi ko doon di ko publier, di ko publicité, journaliste yi di def liggéey bu am solo. Yow loolu lan la la def? Parce que nag kun fi indi rek, li sëñ Baye Cheikh na wax na ko léegi, dañuy toog waxtaane ko, tànn la ne diw mi leen jël. Te li tax ñu jël ko mooy dañuy xool ci yow lu bari, mooy say qualité, sa njàngin, sa maanaam présence bi nga am ci public bi, loolu lépp dañ koy xool. Biñ la ko annoncé, ban effet la la def?
Waaw, ñu ngi di xanaa di sant Yàlla, ndax man rajo bi dama koy déglu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fu mu mën a nekk damay taal sama Facebook di ko déglu.
Ndeysaan.
Amul benn émission bu ma rëcc, du Salimto, du beneen bi nu mu tuddati sax.
Xidmatu Cheikh Khadim.
Xidmatu Cheikh Khadim.
Wallaay ndeysaan.
Ndax gis nga murit, su bëggee ak muritam dëgër, day seet fa ñuy waxee Sëñ Tuubaa mu di ko déglu.
Waaw waaw.
Ndax murit day ak murit day màgget. Léegi li koy beesal nag mooy di nekk ci Waa, rythme Sëñ Tuubaa.
Nekk ci rythme bi rek. Ndeysaan.
Xam nga yéen ngi déglu xissa bi Sëñ Tuubaa doon wax Cheikh Issa Diène, ci lan nga nekkoon bi ma nekkee ci tukki bi, ndax lu yëngu rek ni ma bul fàtte Issa.
Ndeysaan.
Ma ne ko xanaa Mbàkke di dem fu ñu lay waxtaanee.
Ndeysaan.
Buñ noppee ma dem feneen fu ñu lay waxtaanee.
Waaw waaw.
Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñun ci la ñu nekk. Te rajo bi dafa bokk ci rajo yi nga xam ni dañuy feeñal Sëñ Tuubaa,
Waaw waaw.
ay jaar-jaaram, ak di yokk murit yi ak taalibe.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, murit nag fekk yaa ngi nit bokkoo ci. Moo tax bi ma déggee lii, daa gën a tax may dégluwaat, di gën a forcer di dégluwaat émission yi.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ndax tamit bu fekkee Yàlla daf la boole, nattu la boole ci ñi ñuy déglu. Bo sëñ Abdou Karim den daf ma waxoon sax ni ma sëñ Fallou moo waxoon ni nit du ñàkk jaar-jaar.
Ndeysaan.
Waaye da nga fexe ba nee na ki am jaar-jaar, am na kuy topp ci gannaawam di nettali.
Ndeysaan.
Na nga fexe ba lu mu nettali na rafet.
Day
Bu dee jëf na rafet, bu dee wax na rafet.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te ñun suñu xel ak suñu xol ak suñu lépp Sëñ Tuubaa lañ ko jox. Bu du woon Sëñ Tuubaa duñ doon dara.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Tey jii def nañu dara ci lu nu yaakaar. Ndax koo xam ni ay waxam ngay topp di ko nettali, di ci am teraanga, war nga xam lii da nga ko war a fonk. Loolu nag ci àdduna la yem, waxuñu nag àllaxira.
Dëgg la.
Ba tax nag ñu jàpp rajo bi di ko déglu, mu ñu dolli ci Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Bi ma ko yëgee, mu tombeek sama rajo bi may déglu, neex na ci sama xol.
Ndeysaan. Wallaay neex na ci xol moos, macha Allah.
Ma yàkkamte ko lool.
Sëñ Abdoulaye Diop, suñu directeur, borom concept bi. Waaw, yegsi na, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Diop, lépp moom la. Waaw, ndax xalaat bi macha Allah, moo ko toog xalaat ko, bind ko, ñëw jox ñu ko, daal ne doxee leen ko nii.
Xam nga soxna Fatou, mbir soo bëggee mu dox, nga koy dénk ku ko xam. Ndax ku jàngul doo tari.
Déedéet.
Dëgg la.
Waaw, lii ñu ko dénk nii rek la mën a demee, te nag lii tuuti rek la de. Ce n'est qu'un commencement. Parce que nag ñoo ngi bëgg a yàgg depuis defe naa 99 ba léegi. Yàgg na sax, booba sax ña nga làmp faal ba nëgë ni. Mais taxawaayam taxawaayu taalibe la, te rajo bu ñuy waxtaanee Serigne Touba ak support médiatique bu mu mën a doon, ku dul taalibe Sëñ Touba mënoo faa def benn résultat.
Loolu dëgg la moom.
Loolooy wér bi. Muy taalibe Sëñ Touba àqan di taalibe Serigne Fallou, jàng sëriñ bi, xam ni nga xam ne noonu lay doxale ba tax mu yegg nii. Moo tax ku ànd ak moom itam moom échec moom du la yomb.
Déedéet, tubaarkàlla, macha Allah. Jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Su paree rek nga daan ñu koy jox sëñ Ibrahima.
Bu ko séenee muy ñëw ak laxasaay ba, ree ji neex lool, muy góor gu digg doomu, set, yiw, civilisé, fulla ji bari lool. Sëriñ Malick Seck di doom ci Baye Moussa Seck ak Soxna Khady Seck, mi ngi gane àdduna ci atum 1965 fii ci Dakar, usine ñaari tali. Ci atum 1972 la dal ca école Pikine. Loolee nag mujjul antu, ca la daldi dale arab ci daaray Oustaz Sall ca Pikine. Ginnaaw ba la toxoo ca HLM Guédiawaye, foofee la yeggalee am njàngam laata waajuram bu góor di ko teg ci loxoy Serigne Boy Ndiaye ngir mu jàngal ko métier bi di menuisier ca Pikine Icotaf. Mu xarañoon ca lool ba tax na mu beru ubbi yëfi boppam ca croisement Béthio.
Jàmbaari Sëriñ Abdou Karim ji, li tax mu ràññeeku lool lenn képp la, mooy njàngum xasida yi mu doore ko, daan ci ànd ak Sëriñ Ibra Cuun Madior lu toll ci 15 at. Gannaaw ba la ber am njàngum boppam ci ndigalu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimal Axlaax. Sëriñ Malick Seck doon suñu gan ci Yendu Océan tey jii ci alxames ji, tolloo ko 26 ci weerum septembre. Ñu koy wax dalal ak jàmm fii ci Océan FM.
Ndeysaan, macha Allah, soxna Awa Lam. Madame Samb.
Li mu wax yëpp dëgg la de.
Ah.
Waaw, li mu wax yëpp dëgg la.
Soxna Awa Lam day def loolu mook journaliste yu xarañ yi.
Ah, macha Allah.
Te yëf yi des na de.
Man li ma ci gën a jaaxale, turu sëñ Mboy Njaay rek moo ma ci jaaxale, fu mu xamee tur boobu, waaw.
Non, ñii dañoo garaaw.
Ah.
Ñii dañoo garaaw te yëf yi des na. Négal ba ci kanam ba nu dugg ak yow ci waxtaan bi, bu boobaa da nga xam ne bii lépp dëgg la.
Doy na war de. Ay date de naissance beeg yooyu yëpp garaawul, Mboy Njaay daal moo ma ci jaaxal, ndax moo ma jàngal métier.
Ndeysaan, ndeysaan, gëstu moo mel noonu.
Waaw, te loolu année 76 77 la.
Ndeysaan.
Yàgg na de.
Wallaay yàgg na moom, macha Allah.
Waaw, am na solo.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Malick, il faut nga yëkkatiwaat nag, nga yëkkatiwaat, mayaat ñu beneen boo xamante ne bi rek, ah, dañ koy bégalee auditeurs yi, mbaa ñu ibbi téléphone bi ci 33 864 77 02, 33 864 77 02. Soppe yi daal di dugg nuyonte, ñu dalal ko ba gaa ñi daal di ñëw, ndax bëgg ñoo dugg ci question bi nag di tooñ. Sëñ Saliou ngi nii di ma déglu te daf ma yóbbu police.
Est-ce que
Waaw, mi ngi noonu, 33 864 77 02, sëñ Malick.
Damay duggaat.
Waaw, duggaatal rek.
Yasuru yadumu la fi xayra mawride.
Yasuru rasul.
Mawlide yadumu lana bisra ya fi xayra mawlide. Mustafa rasul Allah xati bi mawlidi Dumun lana bisran ya fi xayra mawlide.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yasuru Rasulallah xati bi mawlide.
Mawlide yadumun lana bisran
ya xayra mawlide.
Mustafa la durrin bi لو دهر خط دون لغو ومفسدا.
يسور رسول الله خاتم مولده.
مولده يدوم لنا بذرا
يا خير مولده.
مصطفى لو دهر دون لغو ومفسدا.
يسور رسول الله.
أيوة خطيب مولد ومن لنا بذا
يا خير مولد.
جل وليس له نعم سيد.
يزور رسول الله.
أيوة مولد دوما لنا بذا
يا خير مولد.
جل بجاه شفيع العالمين محمد.
رسول الله يأتي بمولد.
مولد لنا
يا خير مولد.
جل رضا
وثقت برب العرش عبدا له به.
به وما زاد قلبي به
إذا ساد خير.
مصطفى لخ نفس تهتدي
لخير البرايا من خلام بصارته
أردت
الناس تهتدي
لخير الورى ظرفا حوى كل سودد.
إذا سار كونه
كونه لخير الورى ظرفا
كل سودد.
مصطفى وعانا مهدا إلى خوف سيدد. إلى خوف مصطفى بإخدام مسدان هدى كل مرشد.
تعالى الله والحق ديننا
ديننا بإخدام سير
على كل مرشد.
من خجد مصطفى
سببت لغير الله ما لم يزد
أيوة وذا
مولاي أوسدي
مصطفى هويت زلا
لا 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 بالمختار وجهت ما به هويت زلا الخير مولد.
ما به Sëñ um nga lambi so
Soodaan
lambi soodaan
yow la ñu siyaare.
Um nga
Yaa jara si. Yaa jara si.
Laqu aywa cey la
Fi yow gaaw kay gonu roso. Fi yow gaaw kay gonu roso.
Fi yow gaaw. Yow gaaw day ganu Rasuul.
Cey soxna Ndeye Maguette Bara, kaay fii. Soxna Ndeye Maguette, tubaarkàlla, yow foo ma jox la micro bi nga ziyaarenteeg sëñ Malick Seck, macha allah, ndax dafa sonn ci yëf yi aussi. Waaw, boobu ba tey mi ngi jaabante dugg ak génn di organiser lu ne mu de nekk ci, te ñu bokk liggéey bi. Kon nag Fall, yal na Yàlla wéral baat bi. Barke sëñ Bara Ndiaye. Xam nga lu tax ma kontaan? Sëñ Malick Seck, dama la njëkk a dalal ganu Océan. Tey ji ñu dalalaat la yendu Océan. Kon alhamdulilahi rabil alamin.
Confirmation.
Waaw, confirmation la. Kon nag buñ lay dalalaat moom, Yàlla nay doon fanaanu Océan rek, bu ko defee ñu gën ay mu doon ay. Soxna Ndeye Maguette, ñu jox la kàddu gi.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Fatou Samb, daanaka liggéey bi mat na matale.
Wallaay ndeysaan.
Di siyaar suma yaay, yaa Ndeye Fatou, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Di siyaar sama waaja. Ana mu daa taw.
Sëñ Cheikh Seck.
Sama góoru bopp. Maa ngi lay siyaar.
Moom mooy càmmiñu.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di la ñaanal jàmm soxna Fatou Samb, ñu bëgg lool. Macha allah, suma papa.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy siyaar, Baye Cheikh Ndaw. Macha allah, di siyaar tonton Abdoulaye Diop.
Wallaay ndeysaan.
Waaye di am mbégte.
Wallaay.
Waaw, di am mbégte. Xam nga lu tax ñu bég? Mooy tey ku génn rek condition bu difficile nga génnee.
Billaahi.
Kon Baye Malick maanaam respecté na auditeurs yi.
Li ñu ko wax, Barke Serigne Touba.
Waaye bëgg na Serigne Touba.
Billaay wallaay.
Mën nga respecté ay nit te boo leen wooyee dinañ xam ne lii nga def kat soo toogee sa kër sax.
Billaay.
Garaawul ndax condition yi moo metti.
Dëgg la.
Mais respecté na auditeurs yi te bëgg na Serigne Touba.
Dëgg la.
Kon ñi ngi ñaan comme duñ suukar, duñ xorom, duñ seey.
Waaw, Waaw.
Waaw, suñ jaayante yi dañuy fay.
Waaw, mi ngi noonu.
Ah, bari ko ci kaw mbartal.
Barke Serigne Touba.
Mu dem duñ xorom.
Puus mu puus mu tàkk.
Waaw, puusuñu pa.
Wallaay.
Kon dañuy fas yéene ànd yendoog moom di ñaan ci barki Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Doole maam Cheikh Ibra. Yàlla bu kenn toogee place.
Ay waay, amin waay.
Waaw, Yàlla na yàgg kañ Serigne Touba.
Amin waay.
Waaw, dem ba doon maamaat nag.
Yaay Fall la de, yaram bi daa tàkk.
Cheikh Ibra Ñu koy ñaan de.
Waaw. Amiin.
Parce que am na ñu toog instant yi seen xol sedd na.
Dëgg la.
Ci waxtaan wi, waaye xol bi sedd na ci ñim ñëwee.
Ndeysaan.
Ndax mënoon naa tawte yow ne nagam Cheikh Seck moom bu tawte woon du def nii. Loolu moom je le sais, Cheikh boo tawte woon doo nekk en forme nii. Kon Baye Malick xol sedd na.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan yendu bi Yàlla nañ ko tàmbali ci Salimto nii.
Waaw.
Xidmatu Cheikhul Khadim ñëw mu gën a neex, ngoon mu gën a neex.
Mu neex, mu gën a neex,
Barke Cheikhul Khadim. Bëgg nañ lool Fall bi mat ngeen matale na.
Jërëjëf.
Dangaa baax rek.
Jërëjëf soxna Ndeye Maguette, kàddu yi mënu woon a ñàkk, kàddu yooyu nga wax mënu woon a ñàkk. Xam naa dañ koy def tour de table, def tàggo bu du tàggoo, ba wax ni nag sëñ Malick Seck dañ koy bàyyi mu yegg ci biir dallu, macha allah, daal di waajal li nga xam ne bi moom mooy xidmatu Cheikhul Khadim. Waaye di leen wax ni rek ni bernde yi yépp mi ngi ci yoon wi, incha allah fii dara du fi jeex tey, ndax nee naa leen waaye sëñ Fallou la ñu dalal nag, sëñ Malick Seck borom xasida yi, borom jës bu. Di santaat bu baax jëwriñ Abdoulaye Diop ci ndax lii lépp buñ ko mënee nag Yàlla ak moom la. Moom it buñ ko santee, jël nañ suñu sante ko ci loxo, mu tegal ñu ko ci loxoy jëwriñ Mbàkke yu fay, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw.
Da ngaa wax bernde yi, waaye am na surprise bernde boo xam ni. Kooku dafa ni bu ma waxagum turam.
Nan noppi rek.
Waaye daal nee na njoganal dana am.
Déggal, fii dana toj. Soxna Ndeye Fatou, déedéet.
Noo waroon taxaw fi di la seedeel ne sëñ Cheikh mii depuis bi mu tàbbee ci suñu loxo yi fii ci biir télévision beeg rajo bi ba nëgëni, amuñ ci moom lu naqari.
Billaay wallaay matale na Barke sëñ
Piir taalibe askan murid saadix la.
Murid Sadiq.
Ñu seedeel la ko di xale boo xam ne ñëpp la mën a ànd ci yar, ci teggin, ci lépp Teey dal.
Murid Sadiq. Teggin. Lay.
Man bu ma ko gisee damay kontaan.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma ko gisee damay kontaan.
Ndeye Maguette jooy, Ndeye Maguette
Ñu seedeel wala ñu seedeel la Ndeye Maguette sa càmmeñ bi noonu la nekkee sama doom, nekk sama Ndax jëmm ji mu jàppee ma kii.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Li may gis kii bëriwul, mais moom ba mu tàbbee ci rajo yi ba tey, bi muy laata dugg fii, chaque jour mu woo ma.
Ndeysaan.
Ñu nekk ci nekk ba Yàlla dogal ñëwam nekk fii. Waaye ñu naqari ci moom. Sëñ Cheikh, dañ lay ñaanal Yàlla na nga yeggale. Ndax nag mënoon nga fee nekk la jël ñu witt nag.
Yaag Fat Samb.
Defu ko de.
So di ñu kii, dégg nga si di ñu diiju ndax waaye yow li la sëñ maa
Yee ko defar.
Waaw, mooy di ñu def ñi sew, maanaam di ñu kii, xam nga. Waaw, li ne ci sëñ Malick moo ne ci yow.
Ñoom ñaar ñii daanaka bu ma ñëwee ci rajo bi ñoom la. Soxna Ndeye Fatou mii moo ma binduloo ma def CV. Waaye Fat Samb mii moo ma wax wool Ablaye.
Ndeysaan.
Nga xam ni man sëñ Ablaye mi ngi may déglu ci bureau.
Wallaay.
Man ñëwuma fa contrat comme ñëpp. Ndax kuy dugg ci média ci contrat nga ñëwee.
Dëgg la.
Sëñ Ablaye damaa ñëw tey mu ne ma defal bande annonce léegi alxames nga kanaa tàmbali.
Doomu xasida nga.
Yar bi.
Barke Sëriñ
Waaw, kon loolu yéen ñii laa koy sante di ko
Yar bi.
Doomu xasida.
seereel ñëpp. Waaw, yéen a baax.
Ñu ngi kontaan ci yow di ko seedeel nag sëñ Malick mi. Waaw.
Ndeysaan.
Lañ ko jox sëñ Saliou Mbacke.
La ilaha.
Macha allah. Oh, njurul.
Mu dem njurul.
Jàppandal.
Day daan.
Bokkoon na ci ñi nga xam ni sëñ Saliou Da daan bës yaramu sëñ Saliou.
Oh, macha Allah.
Boobu mi ngi njurul. Su ma mësaan jóge fii màggalu Daaru Rahman, sëñ Modou Kéemaan moom day jóge ci njurul, xam nga sorewul foofu. Toll nii. Suñ ñëwee bu ma jàngee ba set, ñoom laay jox weccitu yëpp ñu dem. Waaw, loolu yëpp dund na ko.
Doomu xasida la.
Bi mu demee ba dëgër, ñu jële ko njurul yóbbu ko xel kom.
Est-ce que.
Waaw, kon moom dafa boole ngërëmal sëñ Saliou Mbacke. Gannaaw bu muy dem am ngërëmal waajuram. Ndax sama papa biir école lu ko génne plein muy def cours. Ñu génn ko ci école bi, jox ko sëñ Becc mu yóbbu ko njurul. Bëccëg ndarakam. Waaw, kon loolu du caaxaan. Kon kii munul mel neneen.
Déedéet.
Waaw, munul mel neneen.
Waaw.
Ngeen ñaanal ko rek waaw.
Ndax yu mel nii dafa wax ñuy waxante.
Dëgg la.
Dëgg te muy ak yu baax yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax buñ ko waxul fi, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Déedéet.
Ndax gis nga yow mi la sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, borom mbég mi la ma waxoon soxna Soodu Xuma, moom laa lay wax. Amul góor, amul jigéen.
Dëgg la.
Bu la ab la woon lii tamit nga am noo ci demee, du la ko jox. Waaye man kon it doo jug, ndax maa ngi xool, maa ngi gis, tey du ma jaayir. Waaye li tax boo ma woowee boo ne la gis naa annonce bi, maa ngi ñëw, parce que loolu ci yow la. Am na noo xam ci sa yar, ci sa taalibe ak ci sa góorgóorlu, am na noo xam ne bu la ko Ablaye joxoon nga saboote ko, wala nga am foo xam ne, mais yaa ngi gëstu, loo xamul yaa ngi koy laaj, te loolu mooy doxal. Kenn mënta xam lépp lu dul suñu borom, mais yow yaa ngi gëstu, yaa ngi xool pour lépp neex. Buñ la ko joxoon tey jii nga am noo ci demee, Ablaye am na fulla gu day ne da koy dindi ci sa loxo. Waaw, waaye dañuy seet ndax Yàlla dañoo way sunu borom da wama shahid naa ilaa bi ma alim naa. Nit day seede lu mu xam. Te damaa yàgg ak yow. Ñuy nekk di bokk ay émission, di bokk ne da nga mën partager. Man boo ma wooyee wàññu ma dara, yokku ma dara, soo ma woo partager. Waaw, te dafa mën gëstu. Waaw, loolu nag ñu di ko seede. Waaw, dégg naa yu mel waaw. Waaw.
Bu amu am solo la.
Dégg nañ ci lu bëri.
Waaw, ndax man.
Dégg nañ ci lu bëri.
Yow sëñ Touba dalaa ber dimbali la. Am na benn at. Jamonoy 2002 2003 xaw ma. Boobu temps balaa weeru koor, balaa ndog a jot. Sama fus si ba la Lam Fall di teg ba ndog jot.
Dëgg la, wallaay wallaay.
Malick rek la daan déglu.
Waaw, moom bala moo waaw bala ñoo ndog mu nekk xëcc rajo bi taal ko. Waaw, nga xam ne moom loo ko wax lu dul sëñ Soyibu faalewul loolu. Xam lépp lu mu mosaan am dina ko séddoo ak i bokkam. Moom waajuram.
Dëgg la.
Waaw, Baye Bàcc Samb. Loolu tamit xamoon naa ko. Barki démb rek Ibra Cuun bi muy ñaanal Baye Madior, ku jël kàddu ci loolu ngay wax, ndax dañ ko féetale woon bis bi. Kon nag moom lépp bu ko jàngee ci ay waajuram, juddi ci ak taalibe, ndeyam doon nit ku baax tamit, ndax xëy na gone laa fekkewuma waaye dégg naa nekk ca kër ga doon nit ku baax. Moom magul ci ñi waajuram jur, waaye ñëpp ko jox cër. Loolu nag jikko moo koy def. Nee naa leen kilifa nekkul ci ay at, ci jikko lay doon, waaye kilifa la. Beneen bi ci des tamit moom moo waxaat ci moom, ndax borom këram benn lañ, du ñu ñaar, muy sëñ Massamba Thioune. Xam nga ñun jàngkat yi du ñu bëri xaalis te boo doo ñu gis lu bari, bëri nañ commandement, bëgg lekk lu baax te yoruñu dara. Boo su mel nii nag mu lay taxaw man nag bu mbubboo man ci demuñu feneen nag.
Yow rek lañ mbubboo de.
Waaw. Kon donc yooyu qualité yooyu nga wax, gis nañ ko ci moom, ndax di mbokkum ñëpp, di nit ku baax, baayam mboolem kuy taalibe sëñ Soy bu xamoon nga ko. Waaw, ndax ma jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Malick Seck jës bu jërëjëf. Ñu ngi wax ni suñu temps dafa jeex, waaye nag yëf yi de moom day doog a commencé rek, incha Allah. Di leen wax ni incha 15 te bundu xataalu leen ma, sonalu leen ma, defu leen ma dara, bàyyi ma ak sama conscience tranquille. Mën naa ni lii seen loxo laa ko jànge. Kon nag yal na Yàlla yàggal diggante bi.
Lan moo xewati?
Ah, sëñ Cheikh, sëñ Saliou, Océan FM.
Waa kay mbokk yi, mu ngi noonu, Yendu Océan weer wu jot la fii ci Océan FM 98.7. Di ngeen ko mën a am ci Canal Plus 580. Bu ngeen demee ci Facebook bi, da ngeen ko fa mën a am ci Océan FM, waaye itam bu ngeen demee foofee ca YouTube bi, di ngeen ko mën a am Yendu Océan.
Yendu Océan FM, bu ko kenn wuute te bu ko kenn tardé.
Yendu Océan ak jàngkatu borom Touba.
FM 98.7.
وبلغني مبلغ الرجال.
Yendu Océan.
سري والخبير خبير رديت به ربا يسخر ما يشاء لمن شاء بتيسير وهو خدير.
Océan
Yendu Océan, Océan.
Modou Lamine Bara borom Mbàkke Kajoor booleem kuñ ne wàlliyu nga xam nga sëñ Bara.
Océan FM.
Écoutez la différence.
Concept bu bees tax bu leen seen rajo Océan FM indil 98.7 di beneen yoon woo xam ne ci la ñuy intégré képp kuy jànkatu xasida wala sikarkat ci antenne Océan FM.
Océan
Nga nuyu mbokk taalibe rek.
Ok, Cheikh Mamadou Bachir, maa ngi nuyu mbooloo mi, képp koo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu wala ngay jàkkaarloog ñun, ñu ngi lay nuyu, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Nga am mbégte bu baax ak contentement ci yendu bi.
Océan FM.
Sëñ Fallou Tine, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la dalal jàmm ci rajo Océan FM.
Di dolli nuyu te di leen siyaare. Di siyaare bu wér jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay.
Ndeysaan.
Sama yàgg ko te wéral ko. Te di leen siyaare yéen ñi nga xam ne yéenay liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal lislaam fii, ak mboolem sama kilifa yu tedd yi ma fekk.
Ndeysaan.
Ñu toog nii toogandoog man.
Te Njóogu ñoo ngi lay siyaare. Daa garaaw nag.
Maa lay Fay ñi naanal sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wër. Sëñ Amdi Moodu mel ni xalif général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg, suñu waajur yeeg ñëpp.
Océan FM.
Parcours jàngkat bi, trajectoire am, vie familiale am, côté cour, côté jardin, Océan FM dina leen indil lépp ngir ngeen xam ki nga xam ne nii moom mooy kan.
Bu ko séenee muy ñëw ak laxasaay ba, rey ji neex lool, muy góor gu digg doomu, set, yiw, civilisé, fulla ji bari lool. Sëriñ Malick Seck di doom ci Baye Moussa Seck ak Soxna Khady Seck, mi ngi gane àdduna ci atum 1965 fii ci Dakar, usine ñaari tali. Ci atum 1972 la dal ca école Pikine. Loolee nag mujjul antu, ca la dal di dale arab ci daaray Oustaz Sall ca Pikine. Ginnaaw ba la toxoo ca HLM Guédiawaye, foofee la yeggalee am njàngam laata waajuram bu góor di ko teg ci loxoy Serigne Boy Ndiaye ngir mu jàngal ko métier bi di menuisier ca Pikine Icotaf. Mu xarañoon ca lool ba tax na mu beru ubbi yëfi boppam ca croisement Béthio. Jàmbaari Serigne Abdou Karim ji, li tax mu ràññeeku lool lenn képp la, mooy njàngum xasida yi mu doore ko, daan ci ànd ak Serigne Ibra Thioune Madior lu toll ci 15 at. Gannaaw ba la ber am njàngum boppam ci ndigalu Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarima Axla. Serigne Malick Seck doon suñu gan ci Yendu Océan tey jii ci alxames ji, tolloo ko 26 ci weerum septembre. Ñu koy wax dalal ak jàmm fii ci Océan FM.
98.7.
Seydina Muhammad.
Salli ala Muhammad.
Seydina Muhammad.
Salli ala Muhammad.
Seydina Muhammad.
Allahumma salli ala
Seydina Muhammad.
Salli ala Muhammad.
La ilaha illallah. Seydina Muhammad.
Ayca, ñoo ngi leen di jaajëfalaat, auditeur auditrice 98.7, di am mbégte bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak li nga xam ne moo di rajo bu mag bi di Océan FM 98.7. Ñu leen di béggee bu baax a baax a baax. Ñu am mbégte nag ci ki nga xam ne moom lañ dalal tey. Comme ni ngeen ko waxee woon ci suba ba tey nag, tàmbali woon nañ ci suba, waaye bi 100% jeexee, li nga xam ne moo di émission Salimto teew na. Soxna Fatou Samba ak équipe am bi mu ci àndal yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Mu mel ne Baye Malick nag moom itam gis ngeen entrée bu am solo bi. Kon nag loolu ni ñu leen koy faral di waxee, ab ak fëgg la woon, du nuyoo de. Waaw, da doon fëgg, dafa egsi ci béréb bi fëgg. Loolu ngeen dégg lépp fëgg la. Bu ci kanamee incha allah, bu xidmatu Cheikh Khadim ñëwee dana nuyoo. Waaw, bu ngoonee incha allah ci show bi dana jàng.
Waaw, nii la fas yéene demee incha allah. Ñuy am mbégte ci yéen. Kon nag 33 la 864 77 02, comme ni ñu koy faral di defee rek, ñu ubbi leen ligne bi, yéen suñuy auditeur nga xam ne yendu bi seen wi yendu la, ñu ubbi leen ko, kenn ku ci ne rek lam ca bëgg a barkeeloo, ñu am luñ ko bëgg a laaj, ñi nga xam dañoo bëgg a participer, ñi bëgg mu dégg leen yëpp rek, ñi ngi leen di xaar sur la 98.7, 33 864 77 02. Moom egsi na, Baye Cheikh Sey tamit mu ngi ci jotaay bi, moom sëñ tedd genn moo nga xam ne sopp xasida ak asiru lool, egsi na ci jotaay bi Baye Cheikh. Kon gars yi dañuy def 33 864 77, bu ko defee ñu ànd ak ñun, ñu bégal leen ci jàng gan gi.
Tey ko nar a dégg jës bu xeere.
Gis bu wow koŋ. Kon ku bëgg dégg jës bu wow koŋ na ànd ak 98.7.
Yow nga bañ a toxal sa diglu.
Bu kenn pousse fenn, nañ resté scotché sur la 98.7.
Ak Alaaji Maalik rek.
Ah, maam dafa mel dafa boole njàngum démb ak njàngum tey.
Waaw, moom nag Yàlla da koo dimbali. Maanaam Yàlla da koo dimbali dimbali goo xam ni maanaam lépp luy xeetu njàngum mag ñi, suñu borom dimbali ko, rawatina nag Baye Ablaye Niang. Waaw, Baye Ablaye Niang moom bu doon am ndono moom, Malick Seck ko doon.
Kon ñi namm Baye Ablaye Niang it mën nañ koo xaar.
Waaw, nañ ko xaar. Fu ko xaar daal di nga dégg njàngum démb. Waaw.
Te dina dugg ci tey itam daal.
Dina dugg tamit ci tey ndax daa ànd ak waa tey. Te mën a fekke démb ba noppi ànd ak waa tey.
Loolu da ngay dégg.
Da ngay dégg. Tey daal ku bëgg a dégg daal lu xeerel wow ko.
Na nga déglu.
Waaw, dégg.
Mu ngi noonu, Baye Cheikh nee na ku bëgg a dégg loolu njàngum mag moo xam ne day dëgër këcc rek, na nga ànd ak ñun sur la 98.7. Ay ca ni ñu leen ko waxee, 33 la 864 77 02. Yaa daba ñu koy char mu nga Touba Yëmbal, di char ñoom coordonnateur Serigne Saliou Mbacké Keita, di char suñu Baye Cheikh Ndaw Baye Fall, waa Océan FM yëpp rek ñu ngi leen di char, waaye di ci jiital nag suñu ndijaay, suñu directeur Toto Abdoulaye Diop ndongo ndongo yi nga xam ne lii lépp moom la, initiative bu rafet bi moom la. Nee naa la moom jaral na ñëpp, bu doon taw bay tëmb ñu xuus, ndax nag sëriñ bi da koo jaral te ñun ci moom rek la ñuy roy. Moom comme sëriñ bi li mu ko jariñ tam moo tax ñun itam jaral nañu, macha allah, ñu teew ànd ak yéen. 33 864 77 02, ñu ànd ko génn. Ma informé leen tamit ne Serigne Saliou Mbacké Keita, loolu aussi information yi ma war a jox dafa tardé tey, loolu mënuma koo bañ a joxe information.
Ñëw na, waaye waxal ñëw na.
Mi ngi nii, egsi na. Ban heure? Xoolal rajo bi si yendu nga egsi ban heure?
Ñëw naa depuis 13 Kër daa taa.
14 heures. Da nga doon tànq.
Ndox mi taa, ndox mi di balee fu ne, may xuus di tànk di sotti ñëw, loo bëggati?
Gars yi nee nañ tey boo nee pip ñu door la, ndaxte tey man maa ñëw ñëwoo.
Waaw, mais da nga dawoon. Gars yi ñoom xam nga da ngaa dawoon.
C'est que gars yi ngi commencé xam yaay kan, maa ngi commencé di la décortiquer si gars yi, parce que dañ la tegoon ku kii, dañ la tegoon murit saadix te am na lu manqué. Ay ca mi ngi noonu, 33 la 864 117 02. Ndeysaan. Ay ca Baye Ndiol Thiès moom itam mi ngi ñuy bàyyi xel, noo ngi koy siyaare bu baax a baax. Ay Ndiol, na ngi lay siyaar.
Ahmadu Rabbi al-Azim.
Ci Yàlla. Aïcha moom itam mu ngi bàyyi xel Baye Daaru, borom 300% Daaru. Aïcha Baye Daaru.
Ay ca suñ technicien yi ñu ngi leen koy xoolal. Seydina Ibrahima mi ngi ñëw léegi ak technicien yi mu àndal noonu, ñu xoolal leen téléphone bi ndax ñu ngi woote waaye jàllul.
وسلما يا ربي
Ay ca ça sera vite fait, suñ technicien bi Seydina Ibrahima Diop ñu ngi leen koy xoolal.
وسلما يا سمد
Ay ca mi ngi noonu, suñ technicien ngi leen koy xoolal nu mu gën a taaroo dana ko defee, waaye bu leen fàtte ne daa taw nag, suñu réseau yi moom bu tawee rek day doy waar. Ay ca da ngeen koy essayé 33 864 77 02,